Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, di amati mbégte loolu jàkkaarloog yéen ci seen chaîne Sunu Label TV ak seen émission Waxtaan ak Askan Wi. Waxtaan ak Askan Bi nag, ñu ngi leen koy jagleel ajuma bu ne 21h le rendez-vous bi fii ci seen chaîne Sunu Label TV. Pour rappel, yéen a ngi ñuy seetaan ci TNT canal 27 wala ci TV d'Orange canal 37, rawatina nag ci plateforme yi, suñu page YouTube yi, Facebook, Instagram, TikTok, lépp Sunu Label TV ak application bi Label Média, Label TV. Vous pouvez nous suivre bien entendu en direct partout dans le monde. Maa ngi jiital nuyoo bi ci pépp kilifa diine, kilifa aada yi, gouvernement bi, sénégalais ngeen nekk fi ngeen nekk bitim réew, fàttewuñu kenn. Amati mbégte ànd ceek équipe waxtaan. Oustaz Taxa, maa ngi koy nuyu di ziyaar bu baax. La Uray, bonsoir sama mag ji, nuyu naa la, ziyaar naa la. Boubacar Cissé, encore une fois ñu dalal ko tey. Ñu dalal Doudou Ndiaye, suñu gan bi, fas yéene waxtaane toujours actualité ak après koor gi, ginnaaw bi ñu jullee ci jàmm ak salaam, di leen balluwaat ak encore une fois, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk jàmm ak salaam. Donc ñu ngi jëm tey ji ci actualité 4 avril bi. Jóge nañu démb ci Assemblée nationale, voté nañu loi d'amnistie bi. Loolu yëpp dinañ ci def tour de table, ku ci nekk wax ci sa xalaat. Bu ko defee, encore une fois, oustaz tamit leeralal ñu lu ci ëpp ci wàllum diine. Doudou, maa ngi lay dalal, di la nuyu, di la ziyaare bu baax. Ma bàyyi la yow tamit nga nuyoonteeg téléspectateurs yi.
Waaw, merci Penda. Asalaamaaleykum téléspectateurs yi, asalaamaaleykum ñu ma bokkal plateau. Maa ngi leen nuyu, di nuyu, di leen déwénati, di baalu ak Sénégal bépp, képp ku ma mel ak ku ma amelul ak. Yàlla def xewal ci Sénégal, def fi jàmm. Di kontaan aussi ci invitation bi. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf Doudou. La oreille.
Maa ngi lay ziar bu baax Penda, sama rakk ji, Yàlla Yàlla sàmm la, defal la jàmm bu baax a baax a baax. Nuyu nañ la, ah, jox la sa wàccuwaay bu mag, te xam ne yow moom bokk nga ci ñun ba pare, delis nañ la. Ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm. Ziar ma téléspectateur suñu Label TV yëpp, waaye tamit ziar oustaz, balluwaat ko ak bu baax a baax, ndax nag man moom bokk naa ci ñu ko gën a sonal ci kër gi. Ñu ngi lay déwénati, di la ñaanal nga gudd fan, ànd ak wér, ndax yow moom sa yàgg ci réew mi, sa yàgg ci télé yi, télé sunu Label TV surtout, dafa am solo, parce que njàngale mi ngay def, ni ngay mottalee nit ñi ak seen diine, ni nga ñuy dimbalee ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. Ndax wax dëgg ne Yàlla, alalu ñëpp nga koo taxawal rek ñu yaakaar ne moom nga gën a bëgg, te lépp rek da nga ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, defoo ci dara par parloo. Yàlla na Yàlla sàmm la. Duudu, maa ngi lay ziar bu baax, gëjoon nañu gisee. Ziar di jëlu sama naataangoo bi, xam naa moom it, ah, amoon na part bu demoon, benn part des fi, léegi dugalaat na ñaari tànk yëpp. Yàlla na Yàlla soppi ko. Maa ni kaaba gi moom bu ñu ko indi woon sax, ah, Yàlla xanaa ñu waslu ci àq rek, wàccalu koy per. Donc ziar nañ ñëpp, ziar téléspectateur suñu Label TV yi. Ah, donc Penda, xam naa damay nuyoo bi rek tegaat ko sa loxo, nga jàllale waat comme ni nga koy defee rek. Da ngaa mën a séddale. Paasuma kenn, yow laay paas, paasuma kenn, paasuma benn xale. Booy booy, paasuma benn joueur. Fi joueur amu fi sax. Booy yi, paa yi ay paa lañ.
L'ami de la diaspora.
Merci beaucoup Penda.
Nuyu nañ la.
Fay naa la, di la jaajëfal bu baax a baax, di la remercier, di remercier téléspectateurs yi ñuy seetaan partout dans le monde entier, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi fi nekk ci plateau bi, Doudou, di ko remercier bu baax a baax, la Ourey ak yow Penda ak Oustaz, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndaxte moom tamit dañ ko war a ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, mu yàgg fi lool lool, ndaxte njëriñam ci réew mi ñu bëri gis nañ ko. Dem ba sax la preuve, suñu koñ ba ab benn pa mu ne ma chaque jour jeudi waxta jot ci émission Gisatul Nabi, moom saa su rek lay faral di suivre te xamu ko. Mu ne ma seen télé benn oustaz bi kii fa def émission Gisatul Nabi, moom macha Allah, lu muy expliquer dafa leer nañ. Voilà, donc di ko ñaanal moom tamit Yàlla yàgg tey ko fi yàgg lool lool lool. Di remercier téléspectateurs yi ngi seetaan bu baax a baax, rawatina suñu xarit yi ñu nekk bitim réew, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom, ndaxte ñoom tamit voilà ay soppe suñu Label TV lañu.
Waaw, donte sax am na ñoo xam ne voilà, bu ñu nekkee fii suba ñu nekkee fële, ginnaaw suba ñu nekkee fële, doo xam fu ñuy faral. Tey ñu ngi Allemagne, Espagne, Italie, xaw ma Torino, je sais pas, mais en tout cas ñoom daal Xaw ma ndax bokk nañu ci diaspora ya am déet, waaye yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm, yàlla na jàmm yàgg.
Bàyyil waa Torino.
DJ Luna, yow da ngay tudd toujours diaspora bi kaw bi, mais doo tudd ci suuf. Te bul fàttee ñu tamit ñun ay panafricain lañu.
Moo jaaxal.
Ah, ñëkkeel ma ci malien yeeg Côte d'Ivoire yeeg ñooñu, mais moom toujours ci kaw. Loolu dinañ ci ñëwaat. Bu fàttee ñu ñun ay panafricain lañu.
Fii Sénégal lañ nekk nag, intérêt bi ñu bëgg loolu.
Dafa bëgg diaspora waa kaw ba.
Ay sama Ay sama xarit lañ, ay sama xarit lañ.
Oustaz.
Balaa ma pare, su ma paree émission.
Ay xaritam lañ, mënuñu ci dara.
Yu bari, yu bari, yu bari.
Ma ne samay xarit a nga Cameroun ak Côte d'Ivoire ak yeneen ak yeneen. Man moom sama diaspora
Ku ci nekk ku nekk.
Am na ay dëkkandoo Gambie sax man mi.
Ah.
Mbokka maa ngi leen di siyaar.
Nuyu nañ leen. Oustaz, nuyu nañ la. Xam noo def ak coono yi, xam naa ni fan yi moom ginnaaw bi nga jógee déjà ci koor bi, koor bi moom seen mois la, macha Allah, diggante conférence yeeg wax ji, wax ji, wax ji, ah, jéem a sonju nit ñi ci jaamu Yàlla bi. Ñu ngi lay masawu coono yi bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la ziar.
Alhamdulilah, macha Allah rabbi, dëgg la de, xaw na jàpp sax nag baat bi sax, wax dëgg Yàlla. Coono yi muy commencé wàcc si sama kaw, mais nag lépp ak cant la.
Yow dafa
Massa coono.
Nu bokk santaat sunu borom bu baax ci mayaat gim nu may nu woor weer wu tol noonu ba weesu koog jàmm. Ni ma koy waxee rek, am na ñu ko séentu woon mais wooruñu ndax fekkewuñu. Am na ñu tàmbali woon fukk yi ci njëkk yi mais géluwuñu ci digg bi. Am na ñoo xam ci digg bi lañ yem. Am na ñoo xam ne bi ñuy song fukk yu mujj yi ci la ñu wàcc. Am na ci sax ñoo xam ne bi ñuy korite ñoom lañ wàcc. Waaw kay, yooyu yëpp nag doxalinu suñu borom la de. Du ñun dañoo woor woor gu garaaw gu tax mu bàyyi ñu fi de. Waaw, du it dañoo am benn taxawaay bu tax mu bàyyi ñu de. Déedéet, lisam la bu muy defar rek, muccal ñu ca, nu ñu yéen bokkoo leen ci. Moo tax jaam bu ne war nga di bàyyi xel yooyu. Yal nu Yàlla bokk dimbali ba ñu bokkaat ci ñuy séentuwaat déwén.
Amiin yaa rabbi.
Bu nu séentuwaatee yàlla na nu woor.
Amiin.
Yombul de, ku ko Yàlla defal teraanga la. Kon nanuy sant, nu bokkaat sant ko bu baax nag. Waaw, léeg-léeg mu yomb lool, ngay gis ni rek at mu ne ñu toog après koor gi nga defee ni noonu ngay continuer, continuer wul noonu de. Bilaay am na ñu ne woon après koor gi, ñoom après koor gi fekku leen fi.
Dëgg la.
Bilaay am na rendez-vous yu nit ñu joxante woon, am na ñoom seen rendez-vous après koor gi la woon, mais bokkuñ ci rendez-vous bi.
Ndeysaan.
Lu jar di bàyyi xel la. Dana tax nit loolu day jagal sa àdduna. Loolu da lay jubbanti, day gindi sa àdduna, teg la ci yoon. Waaw, dafa am yoo xam ni ku koy xalaat rek dina gindi sa àdduna. Ñu ngi koy gërëmaat moom borom bi bu baax, mayaat nanu jataay bi. Yàlla nañ ko continuer waat at mi nii ba weeru koor ñëwaat. Ma nuyu mboolem nag ñi nga xam ni ñoo janook ñun di ànd ak ñun su waxtu wii nga xam ne ñu waxtaan ak askan wi seen émission la. Waaw, bari na ci nag ñoo xam ni léeg-léeg ñu jot ñu vraiment dañuy apprécier waxtaan ak askan wi. Parce que dañuy xam ni waxtaan wu am yar la, wu am teggin la, wu tegu ci yoon la. Waaw, te loolu nag ni may wax nag ñu gërëmee ko lépp sunu directeur, parce que moom ku ko xam-xam ko ci nii. Waaw, bëggul lu teguwul ci yoon, parce que moom dafa bëgg lépp tegu ci yoon ci àdduna. Waaw, kon nag ku nekk ci wetam lépp da nga koy teg ci yoon rek, lu ko mooy rek moom dina la corriger ci saase. Loolu nag ñu gërëmee ko ko, sante ko ko ba téléspectateurs yi xam ne dafa am lu ne suñu ginnaaw. Waaw, lu ñu def rek nañu yëg ne dafa am ku ne suñu ginnaaw, lu yàqu moo koy defar. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli wéram, dolli ko sutura bu baax, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nag personnel bi yëpp yi koy jàppale. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla dolli leen sutura. Ñu teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Jagleel nuyoo nag ñi ma bokkal plateau bi, Duudu namoon nañ ko, macha Allah rabbi, tey ñëw na ànd ak ñun, macha Allah, ñu dalalaat la. Ñaan borom bi yal na Yàlla may nu fekkewaat ay at yu yàgg. Nuyu bu baax Boubacar di jëlu, macha Allah rabbi, balu leen xaq ci weer wu tedd wi ñu bàyyi ko, ñu baal leen ko. Ñaan borom bi yal na Yàlla may ñu fekkewaat déwén.
Amiin.
Waaw, moom mooy xaritu jeunesse bi, donte nag Am na ñuy bañ loolu ci plateau bi. Man xam naa ne am na ñoom moom nanguwuñu loolu, waaye nag ngeen bàyyi ko rek mu nekk xaritu jeunesse bi. Jeunesse bi ñoom moom lañ jox bopp. Dañ leen koy d'accord rek. Léegi nag man li ma koy ñaan rek mooy lu ñu transféré mu jëm ci jeunesse bi rek, na ma dimbali muy yegg ci ñoom. Waaw, na ma dimbali loolu, nay yegg ci ñoom daal, nay yegg, ndax loolu it ci la liggéey bi di wax sas la daal, ci la liggéey bi di mën a doxee. Parce que moom mooy xaritu ndaw ñi, ndaw ñi ci moom la ñuy jaar pour ñëw ci ñun, ñun it ci moom la ñuy jaar pour dem ci ndaw ñi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla taxawu. Ñaanal sama ñaari jigéen yi nga xam ne maak ñoom ñooy ànd mbir yi ci jamono bu ne. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen. Waaw, ma balu leen xaq bu baax nag, parce que dañuy wax ne àq dafa doy waar. Léegi da ngay ànd ak nit, te ni ma koy waxee, wax dafa doy waar. Mën ngay wax ba wax loo warul wax te sax doo ko yëg. Doo ko yëg sax, da ngay jàpp ne wax la rek may wax, ba wax loo warul wax te doo ko yëg. Kon ay nit bu ñuy ànd, léeg-léeg événement yu mel nii dañuy bëgg ñu bu jàllee ku ne sippi li nga yoroon ci àq teg ko ci suuf. Kon ñu baaloon te àq bu baax, baal leen ko, wëlbatiku ñaanal leen nag Yàlla. Ñu ngi def taxawaay bu am solo ci askan wi, yal na la taxawu seen mbir. Jàmbaar lañu ci lépp nag, waaye loolu yëpp day wone it fañ leen yaree la. Nit bu nu ko yaree rek, bu toogee ci kanamu nit ñi, su waxee rek ñu xam. Mais macha Allahu rabbi, soxna Penda, yal na Yàlla doole taxawaay yi.
Amiin, amiin.
Soxna Uray, yal na Yàlla dëgëral.
Allahumma amiin yaa
Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen.
Rabbi. Bokk lépp.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen, ndax it nag li may wax, askan wi ku bëgg waxtaan ak ñoom, da ngay fexe ba doo découragé. Boo nekkee kuy découragé moom, dama lay wax, at ngay def ci télé bàyyi.
Bàyyi.
Non, deew découragé, da ngay wax te xam ne yow lii mooy sa moom nga taamu. Nit day taamu benn affaire ne ca te nangu ko nag, bañ ci gis benn ay difficulté, jafe-jafe bu mu ko ci gis, bu mu ko nangu. Day fexe ba lépp nekk lu ko neex, parce que nit lépp lu muy def jaamu Yàlla la ko war a tuddee. Loolu mën nam dina feeñ ci biir waxtaan yi ñu jëm, ndax lan mooy jaamu Yàlla lu jar a xam la. Dañoo foog jaamu Yàlla mooy julli, dañoo foog jaamu Yàlla mooy dem màkk ñëw. Non, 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 lan mooy jaamu Yàlla? Yooyu dinañ ci gën a waxtaan, surtout jeunesse bi xam ko. Kenn ku ne bañ a defe ni jaamu Yàlla mooy dem jàkka ji ñëw. Non, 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 ñu gën a wàcce sunu mbir ba ñun ñëpp ñu utile xam ko, mën ko dund. Jóge nañ ci koor gi, wax dëgg Yàlla, mën naam danañ delluwaat ci ni ñu nekkee woon.
Commencé na.
Waaye Yàlla na doon lu baax. Ca lañ nekkee woon ci yu baax, mais yañ nekkee woon te baaxul, Nañ ko bàyyi nag, jot na.
nañ ko bàyyi.
Beneen bi ñu tourner page ne ci leneen, jéem a defar suñu bopp. Yal na Yàlla dimbali ñu boppam. Maa ngi delluwaat kàddu gi di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fàttali ñëpp le 19 avril.
Incha Allah.
Coow li yëpp nag le 19 la.
Incha Allah.
Thiès kaay.
Thiès kaay la le 19. Coow li yëpp le 19 lay jeex. Le 19 lépp luñ bëgg ci foofu lay sottee.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Daanu ñaan ñaan yoo xam ne foofu ca Thiès kaay. Dok yaag kaamil yaag yëpp nga fa.
Macha Allah.
Bëgg nañu bu ñu ñaanee pare, réew mi ñu yëg ci leneen. Incha Allahu rabbi.
Dinañ ci ànd ak yow.
Loolu la 19.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Léegi tour de table rek, nan ngeen dundee après koor gi, ginnaaw bi ñu woriwee ba pare? Expression bi, oustaz, fàttali ma ko, baal ma, ba ñu naanee ndox.
Waaw, mag ñi de dañuy wax bu ñu naanee ndox.
Bu ñu naanee ndox.
Waaw, moom la.
Ginnaaw bi ñu naanee ndox bu ñu waree ba pare Ban impression ngeen am boobu ba tey ci déroulement bi la vrai?
bu ñu waree rek, waaw. Moom lañ naan bu ñu naanee ndox.
Yaa ngi reere.
Après koor gi, ah, sant Yàlla rek, xanaa julli ci yonent bi. Man de, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla daal yoon bi ma nekkoon te yëgoon ko lool, yëgoon ko lool, parce que afam yoo xamante ne yëg-yëg la aussi tamit. Yàlla mënoo ko dund te yëguloo ko, waaye tamit mënoo ko yëg te dunduloo ko, ñaari mbir la. Donc nag li nga xamante ne da nga dëkk di ko dund, day laaj nga koy gëstu, te li ngay gëstu au fur et à mesure ngay dem, da ngay dem ba da nga koy yëg. Li nga yëg nag dootoo ko bàyyi. Yàlla nañu Yàlla saxal ci yoonu siraatal mustaqim, def ci defal ko mboolem jullit ak képp koo xam ne rek namm na laa teg ci yoonam bu tedd bi. Donc loolu yombul, bu la ko Yàlla defalee da nga koy sante Yàlla, donte dañuy jéem, ndax kenn du ne sama njàmbaar la wala sama ngóora la. Comme ni oustaz wax sànq, bu ñu jàpp ne jaamu Yàlla julli la, woor la, dem jàkka ja la, joxe asaka la. Dafa am yeneen yu sew yu ci nekk, te bu la ko suñ borom dimbalee ba nga di ci maandu rek, loolu dafay bokk ci li nga xamante ne xëy na mën naa ne raaye bu mag la Sénégal. Nga jóg rek nga maandu, sa ay bu bopp rek doy la, nga jéem rek Sa kéemtalaay kàttan ba nit bu la waree dugal sax ci loo xamante ne teguwul ci yoon, yow nga mën a am recul ba doo neex a yóbbaale. Donc loolu lépp aussi tamit day feeñ ci éducation, feeñ ci entourage, feeñ ci àndandoo, feeñ ci xaritoo, waaye feeñ ci famille, feeñ aussi tamit ci bërëbu liggéeyukaay yi. Donc Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam, dimbalul ñu boppam, nangulal ñu boppam. Waa ji nag moom, comme dañ ne woon dañ koy jéng weeru koor, mais jour korité dama gis ñu wàcce ko ci benn vol, mu ànd ak ay béjjënam, moom tam ma tiitaat, ma tiit lool. Waaye man daal xam naa ne li waa ji doon wax dinaa ko def, mooy muy taw may fente ba dugg sama kër te tooyu ma. Waaye fas yéene naa ne heure bu ma jàkkaarloog moom, ma koy fente, di ko fente ba duma laal. Loolu daal laay ñaan Yàlla, di ko ñaanal mboolem jullit. Ah, koor gi nag woor nañ ko ci jàmm, génn nañ ci jàmm, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali rek. Xam nga du ñu ngi bon, 3 jours la ñu am diggante boobu ak léegi, 3, 4 jours la ñu am. 3 fan yi ñu ci jot a am, xew-xew yi commencé amaat, ngay commencé déggaat yeneen, nga jékki-jékki gis beneen foule nekk ci benn concert, ñu ngi musique, ñu ngi foo. Xam nga yu bari daal. Xam naa dinañ ci gën a waxtaan, oustaz dimbaliwaat ñu ci pour que ñu delluwaat suñu xel ci Yàlla te bàyyi maanaam xar day weesu mbote su bëggee doon kuy ëllëg. Kon yàlla nañu Yàlla sàmmul boppam. Ba ci kanam tuuti, ba ci kanam ñu gën a yaatal.
Doudou, noo ko dundee?
Waaw, ak cant, ak cant, parce que fekkee ko ci dund ko weer ba mu mat rek doy na sant. Xam nga, jëlee ci sentiment aussi d'apaisement, parce que weeru jaamu Yàlla la, weer bu dal la daal.
Surtout.
Di ci sant ñëpp biñ ko teewee ba mën a toog di ko nettali. Di fekk si laawree rek, xanaa gën a raxas xol yi. Xam nga, jéem a chaque jour ñuy efforcé wu gën a baax, parce que baax moom du doy, da ngay def rek bay gën a baax. Comme nag seytaane nag am na. Xam nga nit matul, mais di fàttali ko Yàlla te di ci di tuub, di jégalu. Man sentiment boobu laa ci am. Et puis kontaan ci aussi comme fekkee naa ko ak sama famille, macha Allah, kenn manqué wul.
Surtout.
Di ñaan Yàlla chaque année daal Yàlla bàyyi ñu fi ñu tal ko, mën ko, ànd ak wér. Man loolu laa ci kii.
Incha Allah. DJ Lo.
Oui, Penda.
Woon nga bu koor gi, bu korité, bu ñu korité ba pare, ëllëg sa di nga dugg ci dëkk bi, xoolal ma ndaw ñi, xoolal ma jeunesse bi, ñëw na tegal ñu ko fii.
Jërëjëf Penda, alhamdulilah, comme ko koor gi passé na ci jàmm ak salaam. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li ma ci gën a métti mooy ci weeru koor da ngay def benn affaire ci nit rek wala nga wax ko rek, mu ne weeru koor la ñu nekk, bul ma wax loolu. Ci koor gi nga ko dégg, weeru koor la ñu nekk, bul ma wax loolu. Ah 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 ah, puusal ma, weeru koor la ñu nekk, xaw ma ci dara. Mais weeru koor bu jeexee doo ko dégg. Loolu moom daf ma marqué. Pourquoi? Xanaa weeru koor la ñu ragal, après weeru koor amul ragal, alors que c'est le même Dieu. Yàlla, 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 weeru koor Yàlla bi fa kon après weeru koor même mel na Yàlla moo fi ne. Alors weeru koor boo ragalee Yàlla, boo yenn yi woo doo ko wax, yenn yi doo ko prononcé, yenn yi sañoo ko wax, sañoo ko laal, sañoo ko jege. Mais après weeru koor continuer loolu, mais après weeru koor moom lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis, lu ne ngay doy na waar. Il y a 2 ou 3 jours de cela même, su ma juumul, jour tabaski sax am na divorce bu mu am, jour tabaski, jour korité. Oui, am na divorce bu moi je pensais que dañu ko doon nasale parce que weeru koor la ñu nekk. Nañu ne non, non, weeru koor du ma la fase parce que damaa rek xëy na coow li bëri, weeru koor la ñu la fase jabaram, tur boobu ëpp na boppam, ëpp na ci moom, moo tax mu ne xaaral ba weeru koor jàll. Jour jour korité la ko yeewi. Xam nga jour korité, xam nga la demee korité, je ne sais pas daal.
Xanaa loolu mooy suñu naanee ndox ma wàcc la.
Waaw, influenceurs yi commencé deux, 3 jours, même mardi, mercredi yëpp, démb ak barki démb yëpp, tiktokers yi, influenceurs yi commencé taal seen live, décortiquer mariage bi lu mu demee, divorce bi fu mu jógee. Moo tax ma ne la kaay yi, weeru koor, weeru koor loo sañu ta def, sañoo ko wax, sañoo ko gis, sañoo ko laal, après koor continuer loolu rek, parce que c'est le même Dieu. Yàlla, Yàlla boobu moo leen fi nii ba léegi. Yàlla bi nga ragaloon weeru koor, Yàlla boobu nga war a ragal après koor ji. Mais Yàlla bi nga ragal koor gi, yenn yi wa sañoo ko wax, sañoo def live, sañoo def cas. Après koor nga ne ah, cas am na rek, il faut ma tas, il faut ma traiter ko parce que nekkuñu weer koor. Alors man je me demande, yow sa wóor yi ngay defoon yëpp ak sa gëm-gëm Yàlla ak sa diine ak sama makaama, fu mu nekk en fait? Vraiment Penda, Yal nañu Yàlla baal, yal nañu Yàlla musal ci yenn yi, yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla may xol yu muñ, parce que am na ñoo xamante ni Penda doy na waar daal, lu Yàlla xam doy na, lu Yàlla xam doy na.
Oustaz, mu mel ni tekki nañ
waaji.
Tekki nañ waaji de. Man de dama ko xaw ma dama ko sentir, xaw ma dama ko gis, mais daal yéeg naa ni aussitôt daal bu ñu wooree ba bu ñu dogee ba pare, fa mel ni tekki nañ waaji daal, ba reprendre nañ tey ji suñuy habitude. Du ma ne wàññi nañ suñu jaamu Yàlla, ndax ñu ngi jaamu Yàlla ba tey, mais habitude yu ñu tàmmoon rek, yu ñu posoon un mois bi, ci saa si dafay reprendre automatiquement daal, dafa mel ni bouton boo bës rek, yëf yi ñëwaat.
Xam nga jaamu Yàlla ñu nekk dañu war a xam lan mooy objectif bi.
Ba pare.
Effectivement.
Li taxoon ñu takk seytaane mooy benn affaire la woon bu ñu waroon def durant un mois. Léegi ci biir un mois yi su ko bàyyi woon muy dox, ñun du ñu yeggale weer bi. Non, kon ay 10 jours la ñuy woor, ne séentu nañu weer wi, gis nañ ko, daal di wori. Yàlla loolu la xam, moo tax mu takk ko pour ñu sëree ñun ñëpp def benn jaamu Yàlla boo xam ne daf ne la'allakum tattaquun, su ngeen paree jouru Korité ma remise leen yéen ñëpp ay diplôme bu ñu tuddee ragal Yàlla. Léegi nag biñ ko jotee ba ñëpp ñu remise leen diplôme ragal Yàlla ba pare, léegi nag moom da koy tekkiwaat. Moom nag léegi day lijjanti ba kenn ku ne diplôme bi nga yor mu nangu ko. Moom loolu lay dox si waat ci penc mi.
Du ma ko may.
Moom pour nangu suñuy diplôme lay dox ci penc mi, ndax diplôme boobu moom ngay présenté boo demee bàmmeel pour dem àjjana. Léegi nag te moom nit ñi bëgguñu dem àjjana, moom nag léegi day fexe ba récupérer sa bos. Boo demee bàmmeel boo lambee doo gis dara. Loolu tax moom ñu tekkiwaat ko pour mu ñëw liggéeyaat, ndax moom loolu rek mooy mission. Moom daf ko waxoon ak Yàlla, dañoo toogoon ñoom ñaar ci bureau Yàlla, waxtaan ñoom ñaar bis bi ko Yàllay dàq. Parce que bu ñu fàtte kër Yàlla la nekkoon moom Iblis.
Dàq ñoo jaam.
Moo ñu dàqoon lépp lu ñu def ci wàllu kër Yàlla. Mais xëy am ak Yàlla problème. Problème bi mooy usjudu li aadama, damaa bind kii su jootal ko ndax dama koy wàcce, moom mooy doon sama xalifa ci suuf. Mu ne ko d'accord. Loolu mu nekkoon sa problème ñoom ñaar. Fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Iblis dong nanguwul. Yàlla na ko yow moom dama lay dàq sama pénc. Mu ne ko d'accord, mais dama la doon liggéeyal, danga may fay.
Comme mën nañ ne suñ borom da koo sant mu bañ.
Da ko sant mu bañ.
Waaw, bañ bi da ko teg ci kaw rëy.
Waaw, ci réyam la ko teg.
Parce que moom moo dàq
Ne ko noo man du ma sujjootal aadama.
Dafa naagu.
Parce que xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin. Mooy ci yax bu rëy laa bokk.
Kooku dafa naagu.
Loolu yàgg na fi de. Xool Iblis da ko ne man ci yax bu rëy laa bokk. Aadama mi duma moroom. Moo tax loolu yàgg na fi.
Est-ce que
Dëgg la.
Loolu yàgg na fi de. Xool Iblis loolu rek la, problème boobu rek la. Parce que problème mu maanaam nee na moom fi mu bokk ak aada fi mu bokk nu róol. Aadama ci ban lañ ko defar, nee na mu ne ko man ci safara du ma moromam. Loolu rek la ko jàpp. Ah, Iblis neen du moroomu aadama. Loolu rek a tax mu ne ko su jootul ko. Yàlla ne ko dama lay dàq, jëlal ses bagages.
Oh là là.
Mu ramassé ay bagages am taxaw ne ko nag balaa may dem danga may fay, damaa liggéeyal. Oui, kaay teg table ñu xool. Yàlla ne ko loo bëgg? Mu ne ko duma dee. Iblis loolu rek la ragaloon, dee doon. Iblis ragalul leneen. Yàlla ne ko noonu dangay dee nag, waxal leneen lu ma lay fay lu dul lool. Mu ne ko d'accord, kun ma mujje dee. Yàlla ne ko signé naa, d'accord naa. Mu ne ko beneen bi nga may ma doole, ma am doole ci jaam ñi, ba lu ma ci bëgg a détourné ci nit, détourné leen. Yàlla ne ko d'accord, ba tey signé naa ko, mais nag illa ibadallah. Moo tax bi Yàlla signé da ko moom des nag ñi nga xam ni teg naa leen loxo.
Yàlla nañu Yàlla teg loxo.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla teg loxo. Loolu signature la de, Iblis da ko signé ak boromam. Mu ne ko maa ngi dem, danaa fexe ba yoon wi ñu war a jaar pour ñëw ci yow, ci yoon wi laay toog. Yàlla ne ko am problème, toogal ci digg yoon. Mu ne ko lu ñu defar ba pare ma yàq. Yàlla ne ko am benn problème, ñi nga mën a yàqal. Léegi nag looloo tax mu am mission. Moom ci yàqalaate lay dox.
Léegi nag liggéey nañ ñun ba noppi, jox nañ ñu ay diplôme. Su xëyee ci suba sa lay xëy tàmbali. Ñi nooy bopp ñëpp day récupéré seen bos. Ñi nooy bopp ñëpp jël na seen bos fi mu toll nii.
Kon mën nañ jàpp ne am na ñoo xam ne jot na récupérer seen
Non, récupéré na ko maam, ku nooy bopp mu jël ko.
Kon de bi
Bu xëyee lépp lay ramassé.
Su
yeewoo day ramassé ñëpp, ku nooy bopp mu ramassé sa bos.
Yàlla na Yàlla musal.
Moo tax mag ñi naan nit war na di muslu ci seytaane jamono bu ne. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad moo wax ak ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ne ñu ragal Yàlla boobu ñu leen touché woon ci koor gi. Dafa am juróom benn yoo xam ni ku ko def.
Li nga musul.
Non, ku ci def benn, ku ci def benn, diplôme bi perte nga ko.
Muy ban?
Juróom benn la yonent bi wax ne diplôme bi ngeen jotoon ci koor gi te Yàlla joxoon leen ko taxoon ngeen di woor, bu ñu woree ku ci def benn rek perte nga sa diplôme.
Oh.
Ñu dimbale ñu ci.
Bi ci jiitu mooy wax ci kaawu jàmbur. Istigaalu bi xuyubi naas. Boroom xam-xam yaa ngi may dégg, xadis laay jàngale.
Match.
Sittatul ashiyaai tuxbitul amala, yonent bi wax juróom benn mbir. Dinaa ko waxtaane jilsatu nabi ci semaine bii di ñëw, benn bu ne, bis bu ne benn dina am dina ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci sunu Label TV.
Suñu label. Bi ci jiitu mooy istigaalu bi xuyubi naas.
Wax ci yëfu nit.
Kaa.
Wax ci yëfu nit. Kaa.
Li ñu tuddee kaa daal mooy maanaam wax ci yëfu
comme lii nga xam ne moom la Di jëlu junj léegi.
di jëlu wax. Jeunesse bi.
Ne nit fase nañ ko, coow li tàmbali na, ku ne bëgg cee wax.
Te xamoo lu ne ci
lu ci seen yoon.
Wuy Oustaz nee na lu ci seen yoon. Dëgg la.
Mais ku mu neex du fase. Na may laaj.
Incha Allah.
Ah, mais ku sëy ak nit ba mënatoo leen ànd, du ngeen tàqali ko.
Dëgg la. Ci bu
Waaw, loolu day kaa. Lu tax ñu bëgg koo def kaa? Waaw, mais non, Sénégalais yi ñoo bëgg kaa, mais loolu du kaa. Du ñu doxi leneen. Maam ñun du ñu dem fii ñu taxawoon fa la ñuy taxaw ba àddunay tukki. Non, nañu doxi leneen, loolu du kaa.
Wala nga jéem ci dox jàmm.
Jarul ñuy tal ay laaj di ci waxtaan, nañu dox ci leneen. Ñu bàyyi ñooñu seen problème. Ku ne ci ñun am nga problème.
Bu la doy.
Bu la doy
sa bos.
Sëkk sëkk sëkk.
Mais kooku fase jabaram, yow lijjanti sa problème rek, yow lijjanti lu bu fase sa jabar yow.
Ku ne sa ay ayib dara.
Yow it lijjanti lu buñ la fase, problème bi loolu dong la.
Mais oustaz, est-ce que duñu njëkkee aussi ci, parce que pour man bu ñu demee bay kaa dara lu ñu siwal la, est-ce que duñu njëkkee tam ci ñi nga xam ne ñooy jël seen vie yi di ko exposé?
exposé
Xam nga sëy dagan na, fase dagan na, dëgg na, mais bu fekkee tam booy sëy, mbedd yi ñëpp xam nañ ne yaa ngi sëy, sa li ngay dund ak lépp, c'est normal bu problème amee ñëpp dañ ci waxtaane, parce que Sénégal itam dañu am jot. Kaa moom foo ko gisee parce que da nga am jot. Nit yi amuñu lu ñu def lu dul toog seetaan télé, donc lu ñu seetaan dinañ ko commenter. C'est tout à fait normal. Man je pense que aussi tamit nit yi ñoo war a aussi di nëbbutu tuuti, di nëbb seen, parce que vie privée dafa sacré. C'est quelque chose de sacré, du looy exposé fii. Mais fii Sénégal aussi, ku ci ne boo dugg ak sa jabar ci néeg bi sax, suba di nga ko wax ci réseau yi. C'est normal bu problème amee ñëpp dinañ ci wax.
Moo xam nga mooy ñun ñëpp kenn ku ci ne da nga xamagul lan mooy sa warugar. Nit ñi xamuñu luy seen warugar, parce que nit ñi ñun ñëpp dañu ne ay jullit lañu. Ku ne am nga diine. Ñii ngi ci diine chrétien, ñii ngi ci diine musulman, ku ne am nga sa diine. Mais nañu waxante dëgg, ku ne si ñun sa diine lim la sant nangoo ko def. Li la sa bakkan sant ngay def.
Dëgg la.
Loolu suñu problème. Mais suñu diine li mu ñu sant bokkoon na ca. Waaye mbokk yi, nit warul wax ci nawleem lu ñaaw. Nan ngay séy nit ba pare wëlbati ko wax ci moom safaan? Nit warul wax ci nawleem lu ñaaw. Nit nan ngay bokk ak ne bàyyi di wax ci moom safaan? Nit warul wax ci nawleem lu ñaaw. Nawleem laa wax, mais asama koo bokkal, ba kuy séyal, ba koo dëkkal. Maam yooyu lañ war a éviter ba pare d'abord ñu moytu wax safaan.
Non, sénégalais sax ku leen topp moom doo jóg ci di wax safaan. Mais am na ñoo xamante ne peut-être dañuy làqatu seen ruq, parce que man bon gis naa ñoo xam ne dañuy toog seen ruq, ñu jàpp seen ñàmbur, coow di dem, ñu lay waxal, doo génn tontu, doo génn, dañ lay pousse ba yow nga génn sax wax loo bëggul wax, wax ne lii demeewul nii, lii lii na demee, nga leeral ba far lëndëmal, ba far yàq diggante, ba far yàq loo xamante ne peut-être dootuñu ko mën a defaraat. Te man buñ ne sëy ndaw ñi tey mag ñi ñoo ci war a jàpp. Léegi mag ñi sax mayetuñ leen ñu wax ci sama xarit bee koy lijjanti, Sama doomu ndey Kol Crazy, kii lu ma digal laay wax. Sa jëkkër sax day gis koo xamante daf koy leer ni ko moom kii arrangé wul seen couple yéen ñaar, mu tere la ko, nga indi seytaane foofu ba sëy bi tas. Après moom moo lay dem di la joobe, moo lay kaa. Donc en fait affaire xaritoo yooyu aussi tamit ci biir mariage dañ ko war a éviter. Parce que mariage dafa nekk loo xamante ne, comme tu as dit tout à l'heure, dafa sacré. Parce que nag suñu dëkkandoo yi, ñoom bu ñu demee ba taxaw, man c'est rare ma gis leen ñu nekk ci problème mu divorce. Wax dëgg Yàlla, ñi ma ci xam, c'est rare moo mu ñu dugg ci problème divorce. Te heure boo leen laajee, dañ la naan ñun bu ñu xasee dem église ba signé, non, ñun li tax ñu divorce loolu dañ koy xoolaat.
Et pourtant dañuy am ay problème comme tout le monde.
Te dañuy am problème. Te dañ koy régler tranquillement, kenn du dégg, kenn du yëg.
Des gens responsables.
Voilà. Donc nag bu fekkente ne ñun ñi nga xamante ne aussi tamit ñu suñu seen ay dëkkandoo lañu, wa ñoom suñuy nawle, en fait mën naa ni suñuy nawle lañu, war nañu leen mën a bàyyi xel, am benn kersa boo xamante ne ni war nañ ko roy quoi, benn sutura boo xamante ne ni ñun war nañ ko doxee. Parce que nekkul bon, en fait yi gën a ñàkk kersa tey sax si affaire sëy dafa bokk ci salfaañe li war a nekkoon ci biir néegu sëy.
Vie intime bi.
Waaw, vie intime bi léegi dañ ko salfaañe, dafa génn léegi ci réseaux sociaux, nekk ci plateforme yi.
Ah, mais est-ce que jàppoo leen ne tamit kon réseaux sociaux yi dafa bokk ci li perturber sëyu xale yi?
Loolu laa lay wax, parce que da ngay taal télévision, après nga yor téléphone.
Parce que jikko yi ngay wax nii naan Ay dañ ko nawee ay nit. Mais ñun sunu ndey yeeg sunu baay yi, mais da ngeen foog daaw ñu am ay problème.
Ah, bu baax.
Voilà, damay bëgg ñu defee ne tamit loolu, may bañ ñu foog ni loolu maanaam ci beneen jiit la am de.
Lu bees La.
Maam dama ne fii mag ñi buñ daan sëy dañuy am ay problème, mais ndax daan ko xam?
Lépp ci sutura lañ koy def.
Yow daan nga toog ci kër ga ba màgg, mënoo wax sa papa sa yaay mas nañ jote.
Waaw, non, dafay am sax parce que da nga naan.
Te xam nga ni dañuy jote. Ñun ñëpp bi ñu màggee, ku ne bi nga màggee ba dugg ci néegu sëy nga xam ne ndekete sa papa sa yaay noonu nañ jote.
Dëgg la.
Yaa ngi ko xamee yow bi nga commencé sëy, ci nga doog a xam ne man sa papa sama yaay ndekete doon nañ jote, mais xamoo ko. Léegi nag lan mooy différence bi?
Différence bi mooy ce que oustaz lu mu comprendre lu mooy maanaam jamono bi moo tollutul foofu. Man Penda, man ñi traité cas yi nii, xam nga suma ñiy traité cas yi nii, man wax mënuma leen blâmer profondément man. Oui, parce que ñu ngi liggéey pour ñoom, ñu ngi liggéey. Gis nga traité cas yi nii, du n'importe qui la ñu traité seen cas de, pour te dire, du n'importe qui la ñu traité seen cas. Koo xamante ni xamu kenn xamu ko, tojul fenn, xëyul, yotul, gotul, kenn xamu ko, tojul fenn. Non, du ñu sonal seen, du ñu taal seen connexion di yàq sa connexion ngir yow, parce que xam nañu du ñu am followers. Mais ñuy siiw ñoo xamante ni yu bëri bàyyi na leen xel, ñoo xamante ni ñu ngi si milieu bi comme ñoom, ah, ñoom la ñu live-al. Te live bu ne, te boo xoolee seen live yu bëri dañu naan tapoter leen, partager, tapoter leen, partager. Ñi nga tapoter leen, partager boobu noonu, ñoom vue boobu noonu, parce que am na nombre de vues yoo xam ne boo ko amee ñun dañu leen di fay, maanaam dañuy liggéey. Voilà. Am na ñoo xamante ne oustaz dañu toog créer ay cas, même bu dul dëgg sax, mais ñoom parce que seen maanaam seen business dox, seen liggéey dox.
Plateforme TikTok bi ci boppam moo lay fay.
Plateforme TikTok Ba plateforme TikTok moo leen di fay. Am na ñoo xam ne man am na ñoo xam ne dañ leen di woo: am naa problème ak diw, kaa ko, ñaata nga may fay, taalaa la mën a fay.
Waaw, d'accord.
Maanaam yooyu noonu dafa dem dafa nekk loo xamante ne dafa viral.
Voilà, man man xam naa bu baax, voilà. Gis nga man comprendre naa lii ngeen di wax, mais damay wax ni maam ñun, man mii guddi jot, man ma dugg ci sama téléphone, damaa wax ni man am naa leen lu ma war a def lu dul topp ci ab benn nit mooy nettali ay histoire jàmbur.
Oustaz moo la gën a xam
Man laay wax, man waxuma Man
Te amuluma benn avantage.
Mais du loolu la wax sax.
Mooy li nga wax, li nga wax sëñ.
Man Man dama ne ñun nit ñi duñu ñooy am tuuti esprit dépassé yéen.
Duñu sax Voilà, duñu généraliser sax.
Waaw, ok.
Ñëpp meluñu noonu.
Ñëpp duñ ko def.
Waaw.
Mais c'est que dafa am déjà benn affaire boo xam dafa am Sénégal ba pare. Il faut que déjà jikko yi ba pare. Déjà comme li nga wax ne am na ñoo xamante ne cas muy dañuy liggéey cas, mais cas du liggéey.
C'est ce que j'allais te parler tout de suite.
Malhonnêteté dëgg mooy les loolu.
Ñu bëgg a jël liggéey.
Xam nga li ma la wax, yow da nga bëgg def sa liggéey pour wax ci nit yi ba pare.
Rémunération
Sénégal Dañu démystifier vulgarité quoi, c'est-à-dire yow foog nga ñaaw làmmiñ,
Mais loolu ñun la tudd. Ñun Sénégalais yi la ñu tudd.
Voilà.
Loolu rek la.
Foog nga mën wax wax bu ñaaw làmmiñ wala yooyu pour ñu ñëwul seetaan.
Ñun ñoo mën a seetaan lu ñaaw rek.
Ba pare Même pour ñi ngay wax nii naan il faut ku siw wala affaire yooyu, mais lan mooy siw?
Waaw, ñun la rek nag. Merci beaucoup.
Yow bu fekkee da nga siw ci way bi te yow ci réseaux sociaux yi nga bëgg a wane sa bopp, mais Waneel sa way, sa musique ngay feeñal, yamal ci sa musique, loolu lañ la war a xamal.
Loolu
Mais bul jël ci réseaux sociaux yi, boo ci defee sa musique, defaale ci sa vie personnelle, sa vie kii, c'est normal, fan si ak ñëpp dinañ ci wax. Da nga, il faut savoir faire la part des choses. Ñii jaaykat nga, lii ngay jaay, nga ne réseau yi lii laa ci wax.
Mais léegi Ki siiw ci tabax nag.
Voilà.
Ki siiw ci Waa kon kay nañu xam ne
Intéressé dommage.
Loolu problème bi intéresse loolu yow.
Léegi man loolu man siiw boobu ñuy wax góomu ko. Am na ku siiw ci tabax.
Waaye am na ku siiw xale yi.
Am na ku siiw ci menuisier bois.
Waa Oustaz.
Gis nga man yi ñuy wax góomu ko, du siiw. Xam nga la fa am ay quelques personnes ñu bëgg ñu leen di waxal ci réseaux sociaux.
Mais c'est ça.
Waaye yow, est-ce que ñun yëg nañ
Mais c'est vrai.
Kon ñoom la, gis nga ñoom nag, ñun Sénégalais ñooy fulla ak fayda. Seeni cas bañ ñoo ñor, ñu nekk suñu bopp ñun.
Waaye am na
Gis nga bis bu Sénégalais yi xamee loolu ba ñun ñëpp ñu tourné, ku ne sa bopp ñor la, ñoom léegi ñu bàyyi li ñuy def.
Mais Dina doon tamit lu
Mais ñun la.
Et ça,
jafe.
Waaw, mais ñun la nag.
Sur 10 personnes, soo toogoon tey ci benn cas bu ñu doon wax, boo ñëwee rax leen huit personnes yi dañ ciy wax. Tu seras obligé di nga ci participer. Boo ci noppi wax lu ndaw ak lu rafet ak lu ñaaw moo ci am. Xam nga des fois da ngay toog ak nit ñuy wax sa nit loo xamante ne Xam nga nit ki li muy ñuy wax, kii li muy wax dara du si dëgg.
Xam nga ko.
Est-ce que xam nga lu ma la wax? Mais après boo ci bëggee nekk di def dépense beeg yooyu, ñu diaboliser la.
Conséquence bi. Conséquence bi très souvent lii dem ba am, c'est que bu ñëpp di manko nekk ci kaa ci yëfu jàmbur yi, yow boo amee décision ferme ne lii nanguwuma cee bokk, di nga ci wéet. Est-ce que wéetaay boobu, oustaz, mooy nga nekk ci sa bopp?
Comme man loolu laa gëm, dama gëm.
Bëgg naa nga expliquer ñu lan mooy nekk ci sa bopp.
Gis nga Gis nga, su fekkee ni lépp lu Yàlla wax ni ku ko def bàkkaar la, damaa jàpp ni su ko ñëpp doon def ci pénc, yow moom war ngaa laal.
Nga am dignité quoi.
Waaw.
Non, waxeen la, damay wax rek, gis nga.
Boo ko bañee.
Ci misaal, yow ngay jullit, ñu ne jullit dañ koy tere mu naan sàngara. D'accord, na ñëpp naan, am benn problème, mais naan ma.
Dëgg la.
C'est des choix.
Loolu ñëpp teg butéel di naan.
Yenn yi Complexe la en fait, man mën naa ne complexe la.
Xamee na.
Si.
Choix la.
Maam gis nga nag, gis nga noonoo ko nangoo nag ci sàngara, waaye da ngay jàpp ne noonu laa koy nangoo nag ci kaa. Maam kii naan sàngara, kii kaa ñoo nuroo rek. Yow da ngaa nanguwul bee, nangu bii surtout, parce que Yàlla ni mu artoo bee la artoo ci lii. Artuñu ci fen, artuñu ci leneen, na ñëpp yi fen, fenuma.
C'est tout.
C'est affaire bi lii dong la, affaire kenn ku ne yaay xool rek fu mu la toll.
Solution mooy ci Yàlla quoi.
Loolu donc Waaw, mooy faawu mbir mi ñu wax ne Yàlla la, du ñun. Du problème yow ak nit ñi. Yow ak Yàlla la. Man seetuma mag nit ñi, man mag Yàlla la. Na ñëpp di wax ci mbiru diw. Man waxuma ci.
Nañ la single, nañ la traité de
Oustaz, sànq mu ngi wax na lu am solo, parce que sànq dama ko doon bëgg wax. Gis nga parfois da ngay toog si kër tey jii, supposons nga nekk en famille, nga taal télévision. Boo taalee télévision, après kenn ku nekk da yor téléphone am, kii mi ngi seetaan kii, da ngay xool boo toogee da ngay déglu sonorité bi nekk si téléphone bi, maanaam li muy wax kee, li muy wax kee, li muy suivre kee, li muy suivre, bokkuñu lu ñuy suivre, kenn ku nekk ci kaa nga nekk. Mais am na ñoo xamante ne ay xale yu ndaw lañ yoo xam ne dañoo génn jàngi alxuraan, gañe ñëw ci dëkk bi, doo ko yëg. Est-ce que loolu c'est normal?
Doo ko yëg.
Xale yu tuuti yu jigéen ak xale yu tuuti yu góor ñooy génn dem jongante ji ci tari alxuraan bu sell, bu set, bu rafet, ak bind ko, bind kaamin, ñu gañe ci dëkk yi.
Waa léegi.
Waaw.
Gis nga Boubacar, ba ci yéen ñi nga xam ni da ngeen di médiatiser dara. Ma nee naa Sénégal am nañ tuuti problème, parce que problème bi ñu am mooy ñun mënuñu wane lu baax. Maanaam tey léeg-léeg ma wax ko, man leen ab daara su fa benn oustaz dóore woon dóore, mën nañ ko filmer génne
mu viral.
Réseaux sociaux yëpp wane ko. Te moonte ne ñaata élèves ñoo fa mokkal daa ci daara ja?
Kenn wanewu ko.
Moo tax ma ne ba ci sunuy média, suñuy dañ ko defaru, bokk na ci li ñu sonal. La moo tax mun ñu wane yu baax, mais ñun ñëpp lu bon rek lañ bëgg a wane.
Mais parce que ñooñu dañ leen may doole en fait. Man dama jàpp ne ñun ñoo leen may doole.
Waaw, ñun ñoo may Ñun ñoo ko may doole.
Waaw, ñun dama jàpp ne ñun la.
ñoo may doole
Après aussi peut-être copier.
Non, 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 ñun ñooy coupe.
Copier laa nar a wax, dans le sens où tey jii aussi yàgg nañ ñun ñi balaa ñuy am peut-être affirmer suñu yenn indépendance yi, bëgg wane coûte que coûte suñuy contenu. Bu ñu fàttee ni que bu njëkk bi aussi tubaab yeeg américains yi ñoo doon ñëw ci suñuy réew, gis fi lu baax, wocc ko ne jël lu bon, jël misère, jël pauvreté yooyu nga daan defee reportage di jaay aussi. Est-ce que on n'a pas suivi d'une certaine manière inconsciemment continuité boobu? Bien vrai que derrière tamit ñu ngi bëgg léegi changer contenu bi, changer narratif bi.
Muy ñun Sénégal, muy yeneen dëkk ci Afrique bi, ku ci ne tey jii bëgg nga changer narrative bu sa dëkk, wane lan moo ci positif, lan moo ci baax, pour avoir un autre rayonnement quoi à l'international. Ñi bëgg lu wane lu baax, ñu ngi koy wane ba tey, terewul.
Effectivement.
Mais kenn seetaanu ko.
Waaw, dañ
C'est malheureux à dire, mais kenn seetaanu ko.
Da nga naan dañ leen a not.
Kenn seetaanu ko.
Maam li bon da leen a not.
C'est dommage.
Waaw, suñu borom nag wax na ni.
Li muy wax bés bu ne tey boo taaloon live actuellement, ñu ngi en live ñun tamit suñu waxtaan bi, ñi mu intéressé dinañ ko seetaan, mais trois quarts d'autres cas yeeg yooyu ñu ngi tag actuellement seeni live di seetaan.
Léegi xoolal, léegi xoolal après bi nii, xoolal boo na dëgg de, invité la fii nii Pawlish wala Ouzin Keita rek, nga indi ko fii nii rek, ay 10 000 problème, ay 10 000 problème, ay 1 million de vues ngay am.
Pour wan la ne que Sénégalais Jàmbur yi moo leen intéressé.
Mais loolu la. Loolu la.
Moo tax
ay lu yokk nit dëkk bi, lu évoluer nit, mais biiwu jàmbur yi moo leen
Ak li ñuy wax, ak li ñuy wax ci émission bi.
Lu leen intéressé quoi.
Même ci ki nga tudd léegi nii, Pawlish, boo ko invité woon teg ko fii, soo ko laajee loo ko xamante ne moom intéressé wu ko, intéressé wu Sénégalais. Supposons boo ñëwoon tey jii ne ko: "Ah, loo xam si Uray?" Daan naan nu mu sant, nga ne ko Jóob. Man nu ma sant man la mbay, yow noo sant? Moom mu ne ko lu sayoon ci moom.
Non, waaw, dëgg, mais
Am na ñoo xam ne boo ñëwee tey jii tàllal leen micro, man gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Ci ay maanaam ñi ñu tuddee star, ñoo xamante ne tey jii ay woykat lañ ci dëkk, boo leen tàllalee micro dañ lay invité ci bernde ndogu, nga ñëw ne waaw, dañ dégg ne da nga divorcé, diw sa jëkkër mu ngi organisé fee, nga organisé fii, te da ngeen tàqalikoo yéen ñaar, est-ce que mën nañ xalaataat du ngeen dellu si? Mën leen man de sant naa Yàlla bi ma invité ci maanaam bernde yi ñëpp ñëw, kontaan naa ginnaaw ñëpp lekk nañ. Nga insisté waat foofu ne ko man ci lii laa lay laaj, mun la man ci lii laa lay tontu, lii moom ma fi indi, wax ma ci lii. En fait nit ñi dañuy bëgg
Mooy li ma la wax rek, mooy dama ne ba ci ñiy laaj, muy journaliste yi, muy ñi nga xam ñoo yor réseaux sociaux yi di yor seeni TikTok, ba ci ñooñu.
Am na ñoo xam ne
Am na ñoo jàpp ne wax lu bon, feeñal lu bon, maanaam mooy defar ab àdduna wala ci la réew di doxee.
Au contraire.
Mais mbokk yi, dañ leen taxaw waxtaan suñu biir.
Dañuy gis ne loolu moo dox aussi, ah.
Boobu tamit na ci loolu c'est journaliste yi xam naa tamit des
Dañ leen taxaw waxtaan suñu biir. Waaw, gis nga Penda moom, Penda du dara.
Ma ne xam naa loolu lañ ciy wut.
Buzz yi amul njëriñ.
Loolu lañ ciy wut.
Fii Penda xoolal.
Buzz nag dafa jar a ragal.
Loolu lañ ciy wut.
Buzz amul, man loolu nanguma ko. Gisoo leen li koy wone, koo fi dégg am na buzz ay fan dootoo ko dégg. Buzz du dëgg.
Mais oustaz, dama ci am Dama ci am jàngat.
Billaay du dëgg. Dawal leen seen xel ngeen xale li ma wax, buzz du dëgg.
Dama ci am jàngat.
Te li feeñ ak li ñuy dundee bokkul, c'est diamétralement opposé. Loolooy problème bi nag.
Non, non, du loolu sax.
Maanaam li nekk ci écran bi ak ñoom li ñuy dund en vrai, en réalité.
Non, man sama ragal ci buzz, man laa xamul na ndax nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel.
Loolu amul.
Mooy?
Xamul tax ma ragal buzz? Xam nga buzz mooy lan? Cat. Buzz mooy cat.
Man pour man complexe.
Pour man buzz.
Lan mooy loolu?
Non, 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 Doudou.
Amul ci fenn.
Parce que complexe mooy wut buzz quoi.
Doudou, dëgg la, nit dafay am complexe di wut buzz.
Parce que Ñàkk assurance sa bopp, ñàkk confiance sa bopp moo tax ngay bëgg yow tout le temps ñu lay tudd, tout le temps ñu lay, parce que loolu ngay mottali ko quoi. Xam nga lu ma, pour man tu as déjà un problème. Parce que soo bëggee yow tout le temps da ngay bëgg ñuy wax sa vie ci réseau yi, ñuy wax ci lu bon ak lu ñaaw, mais ça te fait plaisir te ñëpp di ci waxtaan. Loolu problème la, feebar la déjà.
Da nga am problème kay.
Yow da nga manqué
Kenn
Am na ku ko assumé, ah, tey jii.
confiance ci yow et t'as besoin de ça pour que vraiment pour vivre quoi.
Ne moom dafa soxla lii pour dund.
Oui, c'est vrai.
Dafa soxla ñu koy coow.
T'as besoin de ça vraiment pour vivre.
Nee na bu taalee téléphone am suba ba ngoon kenn tudd ko, dafay elle a besoin de ça.
C'est ça.
Ah oui.
Oui. Y en a qui l'assument.
Xam nga problème la.
Oui.
Waaw, mais Mais damaa jàpp ne moom man benn affaire bu ñuy xëccoo ñun Sénégal amul, wutal nañ ko tur nag, mais du dëgg.
C'est des choix. Des choix. Mooy?
Mooy buzz. Dañ ko wutal tur mais Non, dafa wérul, man dama koo gisul.
Buzz de pour man cat la daal, man cat.
Maam ñun ñoo nañ waxante dëgg rek, sénégalais Damaa bëgg ñi may déglu dama seetaan nañu dawale xel ci li ma wax.
Te lu jar a ragal la.
Dama ne léeg-léeg nga dégg diw borom buzz la, mais da ngay jégg doo ko gis, doo xam fu mu ne. Lan mooy buzz?
Du nit.
Mooy lan?
Du nit.
Xew la, xew.
Waa dañ naan
Mais
Lu xew la rek.
Diw yan woon na buzz bi.
non, gis nga baat bi Baat bi tur boobu dong la woon nag.
Xew, waaw.
Mag ñi ñoo ko andi, baatu xew la. Lu xew nag ci àdduna day xew.
Day xew yi, waaw.
Yére sax day xew di xew. Ñun ñoo ko wutal beneen tur bi ko nit soxlaa, mais ci ay yére la nekkoon ak non ci yooyu la woon ak ay dàll. Ñun ñoo jógee andi ko ci nit.
Loolu laa xalaat léegi.
Non, ci yére la woon ak dàll ak matériel.
Waaw, loolu la dañ naan di jëlu de yan woon na fi buzz bi.
Pour loolu la woon, matériel moo doon am xew ak xew wi, mais du woon nit. Biñ ko bëggee andi ci nit nag, ci lañ ko wutal tur bii naan ay buzz, mais du dëgg, amul.
Léegi nag man, ginnaaw bi ñu jógee ci korité bi ba gars yi def seen buzz, wane seen sexe yi ci réseaux sociaux yi, classe DJ Louis.
Te yow te Xam nga oustaz, juróom benn la wax, mais benn rek la ci génne, moom mu tas nii.
Waaw, ñu nekk ci di coow nii.
Imagine bu juróom yi wàccee.
Non, nee naa dina ñëw ci jëlsatu nabi.
Demal. Demal, dina ñëw.
Léegi jox ñu ko rek.
Dina ñëw
Il faut ma xaar ko foofu de.
Après Éclaircissement bi ci jul sato, mais lii ñu rek.
Incha Allah. Jëlsatu nabi
Non, loolu moom dama koy topp.
Seti balaa may laal tuuti ci loi d'amnistie bi.
Waaw, yonent bi def na juróom benn la. Bi ci jiitu mooy wax ci yëfi nit, istigaalu bi réew mi naas, mooy di wax ci ginnaaw nit loo xam ne sa yoon newul ci moom.
Wax ci une heure.
Beneen bi mooy xaswatul qalbi, soxor. Su nit waree ba pare yëg ni maa ngi des ak coxor, léegi ni sama koor a baaxul woon. Beneen bi mooy xobbu dunya, mooy bëgg àdduna tax lu ne nga am sañ-sañam.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bëgg àdduna tax lu ne nga sañ, lu ne nga sañ ko.
Moo lay
Am na ko am àdduna tax mu sañ lu ne, looluy xobbu dunya.
Ñàkk kersa.
Ñetteel bi la wa qillatul xayaay, néew kersa, mooy koo xam ñëpp dañ ne Maam amul kersa, ku ñëpp ànd ne amul kersa.
Ba ñàkk kersa.
Kooku bu yeboo mu takka defaat takkaayam te xam ni li mu defaloon Yàlla yëpp baaxutul. Te nag tux bitu la yonent bi wax ne tux bitu mooy lépp loo defal Yàlla la yàq. Tux bitu amal la wax. Xillatul xayaay ak ban tuulu la amali, mooy koo xam ne nag dafa sax ci rêve, mooy lu mu am, lu mu ne bu ma ko amee, su ko amee kun ne leen, mooy koo xam lu mu ne bu ma ko amee rek moom laa doon xaar ba ma am ko, soo amee loolu xeeb na ko, xelam ak ci leneen. Yonent bi ne loolu day tax loo defaloon Yàlla mu geddu ko. Mu ne juróom benneel bi nag mooy wa zalimun laa yantahi, tooñkat boo xam ni du dëñ ci tooñ, day tooñ rek.
Di tonnerre bi.
Heure bu tooñee ba ñu defee ne pare na, mu tooñ keneen. Te mbokk yi, juróom benn yi nañ ko wër suñu biir. Woor nañu mais taxul ñu bàyyi ko. Ana koor gi? Loolu moo tax nag Iblis di ñu gañe.
Ay yow.
Moo tax mënuñu koo mun fete, mënaguñ koo mun.
Yàlla na Yàlla musal ci tooñ.
Pour ñu mën koo faaw ñoom ay arme, te ñun dañoo ñàkk arme. Bokk na ci ñàkk arme juróom benn yi nekk ak ñun yii, mënoo ko amee di am arme. Waaw, kon nag faaw ñu góorgóorlu sunu kéemtalaay kàttan. Danañ ko détaillé nag incha Allah ci jël satu nabi.
Ci jël satu.
Foofu moom Foofu moom il faut ma toog xaar ko fa.
Ñu gën koo leeral foofu. Waaw.
Il faut ma toog jël satu nabi.
xaar ko fa.
Dinaa voyage, dinaa tukki, mais dama koy jàpp à travers l'application moom mooy gunge.
Incha Allahu rabbi.
Label Média.
Ñu ànd ko.
Bu ñu fàttee ni tamit tey la 4 avril, tey la ñu taxawal suñu 65 ans d'indépendance Sénégal.
Macha Allah.
Ñu organiser défilé bu ràññ boobu fële ci boulevard Mamadou Dia, parce que tuddatul boulevard du Centenaire Général de Gaulle. Chef d'État ci conseil des ministres bu mujj bi décrété nañu ni que léegi boulevard bi boulevard du président Mamadou Dia lañ ko baptisé. Ñëpp rafetlu ko, défilé bu am solo. Démb itamit kilifa gi waxtaan na ak sénégalais yi ci message à la nation bi. Def nañ fi un an, macha Allah, ku ci nekk tiré nga ci bilan, ku ci nekk am nga jàngat boo ci jàngat. Lii buzz, oustaz, damay reprendre terme bi, moo doon keroog Assemblée nationale ba ñu taxawalee projet loi d'interprétation d'amnistie. Juste pour rappeler un petit peu le contexte, ci atum 2024 bi, 13 mars su ma juumalee, assemblée dañoo taxawaloon benn plénière pour voter loi d'amnistie, maanaam jéggal bépp crime bu fi jotoon a am diggante 2019 2024, ñu éponger, baal. Ñàkk nañu fi ci li ñu lim 84 personnes. Ndeysaan, keroog ba ko député bi di jéem a lim ci 5 minutes, 5 minutes yi dafa gàtt, mënul woon lim seen tur yi ñoom ñëpp ci 5 minutes. Xool yëpp tooy keroog, ñi ci jooy nañu. Défilé des députés un à un, ku ci nekk jàll. Donc voté nañ majoritairement pour loi d'amnistie boobu am. Balaa loi d'amnistie bi, député chef du groupe parlementaire Amadou Ba indi waatoon na éclaircissement ci loi d'amnistie boobu. Dafa am ay manquement, am yoo xamante ni jotuñu ko détaillé ci texte yi, mu rajouté ko muy loi interprétative d'amnistie. Est-ce que dañuy baale lépp li fi jot a am? Ñii d'accord, ñii d'accorduñu. Bëgg nañ indi aussi comité ñu ne de réconciliation, comme ni nga ko daan defee ci yeneen dëkk yi auparavant, lu mel ni ay Afrique du Sud yooyu. Ngeen teg fee ñu xam lan la ñuy baale, kan la ñuy baal ak lu ñuy baale, ñu laaj ko famille yi. Donc looloo indi woon tey ji coow lu bëri gi.
Xam naa ni nag du tere ki nga koy jébbal mooy ministre de la Justice, dinañ def liggéeyam. Ba mu commencé na ko depuis qu'ils sont arrivés au pouvoir, tegoon nañ fi les concertations nationales de la justice. Boobu ba tey mi ngi ci avancé nànk-nànk. Du liggéey bu mën a gaaw parce que ça prend du temps, justice c'est sensible. Ku ne xam na juge bu mag bi moom, Yàlla suñu borom bi la. Nan ngeen jàngatee loi d'amnistie bi? Pour yéen, est-ce que c'est une bonne chose? Est-ce que dañu war a juste limiter wu woon peut-être ci comité de réconciliation, famille jéggale? Est-ce que dañoo war a topp réellement les auteurs de ces crimes? Parce que pour rappel quand même, ñu déjà ñu ñàkk metti na, di leen massawu encore une fois, yéen famille yi ak proches yi ñàkk, mais itam les blessés, y en a eu beaucoup, ñi ñu tëjoon ca kaso yi, ñi caabi féete woon ginnaaw, séquelles yi mu leen bàyyi. Man ba léegi su may déglu témoignage yi, sama yaram day daw. Ça a laissé beaucoup de
Doy na waar, doy na waar.
Trop.
Doy na waar. Lii yëpp boo koy wax sax, yow yaa ngi ñuy rappeler, mais dafa triste, c'est triste en fait. Je suis désolée pour le Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom lañ dénkoon réew mi, parce que damay préciser, du ñii, mais ñi ñi dénkoon réew mi jamono boobu. Benn damay rafetlu boulevard bi ñu nga xamante ne dañ ko changé, tudde ko Mamadou Dia. Il est temps sunu mag ñi fi nekkoon xeexaloon réew mi ba ñu jot sunu indépendance, yoon la ñu delloo leen njukkal. Gis nga ay général de Gaulle ak ñoom ñëpp am nañ. Da nga dugg France fekk fa benn turu Sénégalais, du ma ko def.
Xanaa Léopold Sédar Senghor.
Am mën nañ ne sax benn genn wàllu blanc la.
Centre.
Waaw, mais dama ni mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di def lu baax, ay Faidherbe ba ñii ñëpp amuñu fi tur. Cheikh Sidi Hadj Malick mu ngi fi, Maam Borom Touba mu ngi fi, Bou Kounta Ndiassane, Seydina Limam mu ngi fi. Gis naa nag ci yenn koñ yoo xamante ne ñu ngi koy changé di ko, maanaam yenn parti yoo xam ne ñu ngi koy tudd ay Alioune Ardo Sow ak yooyu. Yoon la. Mamadou Dia dañoo delloo tey jii, maanaam dañu delloo weccet borom. Nit bu liggéeyee ba dëddu, da nga koy fay bor bi, même bu fi nekkulee. Yoon la lii ñu tuddee ko ko. Donc dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, et que mu nekk nag bis boo xamante ne bis bu am solo la. Bis la boo xamante ne kenn ku nekk war nga mën a taxaw sentir sa fierté, sentir que ni man Sénégal sunu réew la léegi, ñun ñoo ko moom, ñoo ko téel sunu loxo, sunu bopp. Waaye boobaak léegi naka lañ ko doxalee? Waaye xëy na état bu bees bi dinañu ñu wane bu ñu défilé 4 avril ba pare, déjà wane nañ ko sax, dinañ ñu wan ñoom léegi Sénégal fan la jëm, fan la bokk ak ñun ñooy ñan ak ci lan la ñu war a dox. Voilà, donc loolu dama koy, c'est à saluer, dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax te ñaanal leen. Yeneen yi nga xamante ne ñu ngi koy wàcc na continuer nii. Lépp loo xamante ne war nañ ko tuddee mag mu doon xeexal réew mi, nañ leen ko tuddee, moo gën a rafet ñu jël sunu koñ yi di ko tuddee ay kulu, maanaam ay turu nasaraan. Wax dëgg neex Yàlla, te nooteel rek lañ fi nekkoon ak seen bakken, def lu leen neex, tooñ tooñar bi dafa war a jeex. Beneen bi ci topp mooy li nga wax ci maanaam li nga lim ci 85 morts yi ñu wax. Yàlla xam na ne man bu may dégg sax 85 morts du ma ko sax gëm.
Pour yow ëpp na.
Mais Penda, dafa ëpp sax. Bul ne pour yow ëpp na, ëpp na. Xam nga tax mu ëpp? Ñaata nit ñoo dee ci géej gi? Ah, ci la bokk di. Da nga amati ay ndaw réew, amatoo ay jeunes. Ñaata jeune ñoo dee ndax xaddi ak bundu xataal ak torture? Nga génn ci mbënd mi dugg Nicaragua, nga génn Nicaragua, après nag nga daal di song nag ñi nga xamante ne tey jii bi ma toogee fii di ko wax keroog oustaz fii, dañoo tristoon ñun ñëpp, dañu amoon lu ñu metti, mooy ñi nga xamante ne dañ leen jëloon làq leen jant bi. Kenn rek laa ciy wax, mooy ki nga xamante ne moom dafa ñàkk sax maanaam yëguwaayam moom en tant que góor, ñu baal ma ci kàddu yi, parce que dañ ko summi jàpp di ko dóor ba moom buy tuur ndox deret lay gis. Lan moo kooku yàq àddunaam, yàqu na. Kooku xam nga ni lu raw sekel dina ko am. Ak ñeneen ñi nga xamante ne damaa jóge hôpital génn dugg pharmacie pour jëndal suma yaay garab, ñu jàpp ma ne ma ci manifestation yi, ci manifestant yi nga bokk, ñu jàpp la dugal la. Loo def? Ki xëy di liggéey ñu jàpp ko nag te deful waxul, parce que sama téléphone benn homme politique moo ci nekk, ñoo leen ci manifestant yi nga bokk, loolu bokkul ci tooñ. Après nga ñëw woote benn loi, nga ne waa lii yëpp dañ koy effacer, passer l'éponge, mais ni dara mësta xew. Fan lañ nekk? Ban dëkk?
Dëkk lañ nekk te Yàlla ne ku sàcc dañu war a dagg sa loxo, boo reyee dañ la war a rey. Yow nga ne nañu rey, maanaam ñii ñëpp ñu bundu xataal leen ñu ba ñu jóge fi, ñii maanaam ñu teg leen ay charte yoo xamante ne attanatuñ ko ci seen ay njaboot, ñu jël mbënd bi, ñii ñi ci dee ëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo rëcc, te ba ñu demee taxawaal lañ fa nekkee, amaguñu sax maanaam place bu normal. Ñuy jooytu loolu, nga jël nit ñi tëj leen kaso, après nga ne loolu yëpp yow da nga koy effacer, nga teg ko ne, mais loolu mënul nekk, mënul nekk. Je suis désolée. Démb nag, bërki démba, bég naa trop ci Assemblée nationale par rapport ak loi bi. Li tax ma bég mooy nañu daan taxawee Assemblée nationale bi amul, dafa am organisation. Déggoo xulo, déggoo donte amoon na, waaye ki ko jiite am na mat gu toll ni boo naree daraay mun la nga noppi. Di gis naa sax benn mag bu doon jéem a yàq, parce que bokkuñu gis-gis te bokkuñu parti. Affaire bi pour man Sénégal bokkuñu parti amatu fi. Xam la lañ war a am, ñoo bokk kat lu baax li ñu bëgg, nañ leen ko àndandoo, songandoo ko, dóorandoo ko. Mais magum jëmm ay xale di la wax dëgg ngay perturber ba président Assemblée nationale di la wax naan laan mag mag du fo, bàyyil caaxaan te nga déglu wala ñu génne la salle bi. Loolu mag da koy moytu. Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Xale yi nag bu ñu tollee ci defar, yow nga ne da ngay yàq, war nañ laa mën a éliminer, tegee la nële. Bi ci topp mooy am na ñoo xamante ne depuis Senghor ba léegi ñu ngi fi di mos te yàq rek lañ fi nekkee. Jigéen nag boo jabootee, jigéen boo jabootee, dafa am yoo xamante ne da nga kaa war a moytu ci pénc, parce que munoo toog nga ne jigéen nga, da nga fi taxawal maanaam loi, te yow bi nga ci tolloo da nga doon salfaañe nu mu la neexee. Tey nga ñëw fekk nit ñi teg seen dëgg, bëgg koy teg, bëgg organiser waat dëkk bi, nga taxaw di wax ay kàddu yoo xamante ne maanaam nit mënu ko sax, xel sax mënu ko xalaat. Pour man rafetul. Ci tabax la ñu nekk, ci defar la ñu nekk. Nañu xoolaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk, nañu xoolaat bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi di dimbali nit ñi ba ñu egsi fii, te ñu am foo xamante ne fa lañ jëm, ñu bàyyi leen xel te ñoom nañu wàcc waxaat Sénégalais yi ñu bal leen àq, parce que dañoo tuur ci dëkk bi deret, dañoo salfaañe réew mi, dañoo polluer population bi ci ay musiba. Ñoom nañu ñëw jéggalu Sénégalais yi, moo gën yii ñuy def, parce que àq dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Te nag benn famille boo xamante ne xañ nga ko benn doom mu tëdd barsàq, jàppal ni kooku mënoon na nekk lumière u seen kër, wala soit ku doon dimbali ndeyam ak baayam, nga xañ ko tey ji loo xamante ne ci sa bakkan rek nga ko teg, parce que lan alal ji ngeen di luubal ak toog gi ngeen bëgg a toog ngir seen nguur. Mais loolu bu fekkente ne dépassé nga ko, boo toogee sa ruq mën a kan war ngaa mën a yedd sa bopp ne man ci musiba laa nekkoon, na ma Sénégalais yi baal. Moo gën nga dem Assemblée nationale ñuy woote loi boo xamante ne loi wu dangaa rey, dañ laa war a jégal. Loolu yow sa jëm bopp boo tëddee sax waroo nelaw. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal, te ñoom nañu fexee ñëw Sénégalais yi jéggal leen, moo gën seen coow lu bari li ñuy def ak di salteel. Voilà.
Doudou, ban jàngat nga ci am?
Waaw, man rafetlu naa ko quoi, rafetlu naa ko. Bu doon nag amoon na fi su doon man, damay dellu si ci li nga wax sànq, genre jégale, ñu jéem a xool nu ñuy toogee waxtaan, jàll ci leneen. Dëgg la nag du neex a dégg, parce que am na ñu ci deele, am na ñu ci yàqule, te ñëpp dañ ko ñaawlu, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Comme Ourey lu mu wax si muy cité, juste daf ngay cité rek boobu bële yaa ngi cité, am na ñoo xam dañ leen ramasse, am na ñoo xam dañ doon sànni xeer, mais bul fàttee am na ñoo xam ne si dañu ubbi seen boutique toog di jaay, ñu fekk leen fa.
Effectivement.
Agressé, yàq. Xam nga lu ma la, am na ñoo xamante ne seen yoon nekku ci, xam nga ñu dugal leen ci. Déjà man pour man li ñu war a njëkk def, xam nga mooy lan? Sénégal dañu war a bàyyi far far, dafa metti. Xam nga boo faree rek yaa baax, keneen ki dafa bon, te ci ñaar ci côté yëpp la. Xam nga dañu war a nangu ku nekk ñu nangul ko xalaatam. Xam nga ak lu muy wax, xam nga te ñu bañ a nekk tamit ñun ñëpp juge, procureur, policier, inspecteur. Parce que ku mel ne man, citoyen lambda bi, man maay toog fii naan wey man nañ sàcc, dañu salfaañee xaalisu réew mi, dañu sàcc, dañu kii, dañu jaar fi, te dara xaw ma ci dara. Ci waxu nit yi rek lay basé wu, parce que man nekkuma fa ñuy signé papier yi, nekkuma fu ñu toogee waxtaanante seen biir, xamuñu. Il faut que ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite te diriger, muy dirigeant yeeg ñi nga xam ñoo nekk position, ñu bàyyi di nax nit yi en fait, parce que li nekk ci suuf ci biir yëpp duñ ko wax population yi.
Parce que ñun, situation ordinaire bi moom, voilà, position bi nga nekk rek la lay juger quoi. Yow comme ministre nga, li nga war a wax rek moo war a nekk dëgg, parce que yaa xam li ci biir arko, li nekk ci suuf dafa bëri na te làqu quoi. Pour dellu si ci Assemblée nationale bi, il faut que ñoom ñu député yi ñu xam déjà lan mooy seen rôle ci Assemblée nationale. Man je ma yàpp ne Assemblée nationale, bu ñu fa dajee, da ngeen ne yéen da ngeen ne toogal population bi et solution ngeen fa war a trouver. Mais bu fekkee que depuis Senghor rek ba jusqu'à présent, ba ci nguur bu bees bi, Assemblée nationale du Sénégal ñoom defante lañ ko defee. Xam nga, parce que soo ñëwee bëgg adressé wu ci jàkkaarloog sa nawle député, mu nekk jeune ak mu nekk pas, am yenn terme yoo xam ne boo ko jàkkaarloo moom di ko wax, su ñëwee toog da lay tontu. Boobaa day indi defante. Xam nga lu ma la man, pour man, bu dee da ngeen di doxal réew, di dox dëkk bi metti na lii, da ngay ñëw nga ne lii mooy solution. Xam nga lu ma la wax, parce que ku nekk am nga sa xel. Xam nga lu ma la, li mën a ne xam nañ ko, li mëntul nekk xamuñu ko. Xam nga, xam na kii ba pare pour affaire u pirogue, mais ba tey nit yaa ngi boy yaa ngi dem affaire bi. Est-ce que léegi problème bi kon ndax njiit yi la wala boy seen bopp ñoo bëgg, nit yi seen bopp ñoo bëggatul, amatul espoir ci dëkk bi? Xam nga, parce que ku fi ñëw aussi, li nga leen di gëmloo, boo toogee doo ko def. Xam nga, ba pare pour man on a assez perdu du temps. Fu mu ne dañ fi nar a nekk di yee di xolliwaat góom bu joobaa commencé woon cicatriser wu, parce que ku daaw ba ren at la. Xam nga, man pour man ñi génn àdduna metti na, mais nañ leen ñaanal suuf oyof seen kaw, ñu jéem a nekk dund ci jàmm. Perte de temps weesuwul at bi boo fi bëggaatee at bii nga bu fi nekkaat ñuy lijjanti affaire de kii moo rey, kii moo def fii, kii moo def fii, ñu nekkaat benn affaire. Et dans tout ça, est-ce que ñun du ñu dellusiwaat ci réalité? Te la réalité mooy que dëkk bi dafa metti, nit yi lekk ñu naanuñu. Mine de rien, ñi fi nekk war bi def 5 ans, ils ont déjà fait un an, 4 ans moo leen dese. Déjà dugg nañ ci, ñu ngi ci avril, léegi at bi jeexaat. Donc ça veut dire que surtout li des fii ba décembre, waxu amnistie bi lañ ciy wax ak waxu kii, du ñu wax waxu ñun nan lañuy évoluer pour ko lekk yi changer suñu yenn condition de vie, parce que fii ñun ñëpp bëgg nañ aussi, waxuñu dañoo bëgg ñun ñëpp képp, ñëpp mënuñu nekk milliardaire, ñëpp mënuñu, mais nga au moins nga am benn vie bu décente quoi, bu kii quoi. Man lu ñu war a prôner pour man déjà Sénégal mooy jàmm. Xam nga, raxas xol yi. Sénégal instant yi nit yi jàppalante nañ en boo xam ne te lépp politicien rek. Man dama leen di généraliser ñoom ñëpp, ancien ak nouveau régime laa def. Xam nga, te ñun bu ñu fàtte, ñun ñoo bokk suñu ndey ak suñu baay, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn mënuñu génnee ci Sénégal bi, dañ ci bokk. Dañu jéem a lépp lu ñu gis ne day yee ayaat ay fitna, ñu jéem ko jàll. Du ma waxuma ko nag pour wax ne injustice la, parce que dëgg la, am na ñoo xam ne yàqu lañ la et tout, mais li am am na loo ci mën. Pour man boo nekkaat di delluwaat ginnaaw ci yenn yi, c'est gën a yokk ay coow la. Nañu dajalee comme li nga wax sànq, def benn genre li xewoon ay Rwanda, affaire yooyu, jéem a juboo, waxtaan, trouver solution. Solution bi mooy xam lan nu ñuy def ba avancer te def ko urgence. Man pour man loolu mooy kii. Ba puis nag aussi di ñaanal ñi fi nekk, parce que tamit pour man responsabilité la. Jiite Sénégal moom responsabilité bu métti la, mënut a yomb.
Trop.
Xam nga, Macky Sall mi fi jógee sax xam na ko. Ñi fi nekk aussi ñu xool ni ñu leen koy faciliter ñu yore Sénégal, te ñoom aussi ñu bañ a ñu tëddee jaaxaanaay quoi, xam ne ils sont là pour tous les Sénégalais, pas juste pour une partie des Sénégalais, mais pour Sénégalais yëpp. Ñu xam loolu quoi. Yàlla yombalal leen affaire yi, ñu jaarale ci yoon quoi. Man loolu laa ci def.
Merci beaucoup Penda.
Lii rek la yàqamti woon.
Jërëjëf, jërëjëf Penda. Xam nga, Sénégal neexut a wax. Sénégal dafa neexul wax. Fan yii yële si ginnaaw yi passé, Sénégal da nga ne ku xëy rek journaliste nga doon ka journaliste la, ku xëy rek am sa téléphone nga ne journaliste nga, ku xëy rek ay falsification de diplôme la fi nekk, ay chroniqueur, ku nekk rek xëy rek voilà ne chroniqueur boppam nga. Non, juste dem ko leeral quoi, juste parce que Sénégal neexul wax. Damay bañ kulu naay dakk parti ñu ne kañ la animateur doon chroniqueur. Dama koy leeral, xam naa bu baax li may wax. Temps yi ay problème, ay chroniqueur, ay falsification de diplôme ñoo fi xew ak ay journaliste ñoo fi xew. Ku nekk rek xëy, ku xëy rek ne journaliste la, di wax lu la neex, di def lu la saf. Ku xëy rek chroniqueur la, di wër ci télé yi rek wax lu la neex, wax li la saf ne chroniqueur nga.
Te jàngoo ko, jàngale ko, xamoo ko, xamoo lan mooy chroniqueur, nga ne chroniqueur la. Taay mooy lëmbal réew mi, koy xëy rek ne chroniqueur la. Donc damay bañ tamit ñii tamit foog ni ñun on est là pour, voilà, wax lu ñu neex, voilà, ay chroniqueur lañ, wax lu ñuy neex. Te may bañ ñu dagg sama parti ne kañ la animateur di nekk chroniqueur, parce que dañu xam ne animateur lañ ma xamee, man animateur la.
Ah, mais démocratie lañ nekk, wax sa xalaat la.
Waaw, voilà, mais am, voilà, fa lay waxee nag, am na ñoo xamante nag du ñu comprendre loolu. Kii citoyen sénégalais la, citoyen lambda la, du nekku fii di pour ñoom ay damay nekk di chroniquer, di nekk chroniqueur la ci wàllu politique wala ci wàllu société wala ci wàllu ay justice, damay wax lu ma neex, lu ma saf, dagg parti ñu ne nag kañ la animateur doon chroniqueur. Loolu laay bañ nag, moo tax may leeral mbir mi. Damay ñëw fii ngay wax ni cas d'amnistie bi Penda, loolu du lu bees fii. Yàgg na, même président bi fi jógee, Macky Sall, président Macky Sall bi fi jógee, ci mu topp président Abdoulaye Wade, defoon na fi, waaw, defoon na fi loi d'amnistie, voté woon nañu ko fii 15 mai 1993, donte sax ay xale la ñu woon, waaye xamoon nañu lu xew, l'assassinat de maître Babacar Seye, ba ñuy cible ñoo xamante ñoo assassiné woon maître Babacar Seye, ba ñu tëj leen kaso, def fa ay at at, tu vois, ba président bi Abdoulaye Wade ba xam ne ba gouvernement daanu, mu woo Assemblée nationale, woo lépp, mu ne loi d'amnistie, dugal naa loi d'amnistie, ñu voté ko. Après voilà, maanaam dafa nekkul lu bees fii ci réew mi. Loi d'amnistie dafa nekkul ci lu bees, mais loi d'amnistie bi ci ban anam ak kañ ak lan?
Wax dëgg Yàlla.
Lan la ñuy amnistier nag? Waaw, nan, ban anam la ak lan ak lan ak ban? Parce que mënoo def njombe nga ne voilà ko comme sama mandat bi jeex na, ma woote loi d'amnistie, pam, mu jeex, après on va oublier tout. Les Français disent on peut oublier mais on jamais pardonner. Mun nañu fàtte mais mënuñ, waaw, on peut pardonner mais jamais oublier. Mun nañu la baal waaye duñu ko mës a fàtte. Am na ñoo xamante ni lu ñu leen di def ci réew mi ba àdduna tukki duñu ko mës a fàtte. Yooyu nag mënoo woote ni nga ne pam, loi d'amnistie, après mu jeex, ñu fàtte ko, voilà, ñu pardonner lépp lépp lépp, day yomb quoi en fait. Te ñii fi ñëw tey, ñii nekk nguur gi, waxoon nañ ko, bu fekkee ni ñoom kese la, kese kese kese, baal nañu lépp lépp lépp, teg nañ ko ci suuf. Mais bu ñu ko defee, parce que du ñoom ñoo indi seen bopp ci nguur, ci réew, ci nguur gi. Dañu leen di gunge, jàppale leen ba ñu egsi fii. Kon du seen nastu bakken la ñuy yóbbu, la ñu ànd, du ñu ànd ak seen nastu bakken. Lu leen neex def, lu leen lu leen ñoom lu ñu leen def la ñu, lu leen neex la ñu def ci réew mi, kenn mënu si def, parce que ñoo moomee vent, ñoo nekk ci nguur gi, du ñu def loolu. Mën nañu baale ñoom, dafa ñuy président Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko, wax nañu ko, bu dee ñoom kese la, ñun du ñu fayantu, ñu on n'est pas venu ici pour fayantu. Lu ñu def yëpp, bu dee ñu ngi kese kese kese, ñoom Pastef baal nañu leen. Waaye nag ñu ngi fi ak ay réew sénégalais ñoo ma gunge ba egg fii, peuple sénégalais, 18 millions sénégalais ñoo ñu gunge ba egg si fii. Est-ce que ñun bu ñu baalee, est-ce que ñoom dinañ baale?
Non, ils sont là pour le Sénégal.
La question nekk, il faut ñu laajte leen seen avis. Lan ngeen ci xalaat ci lii ak lii ak lii li ñu bëgg a def?
Est-ce que du woon yoon par exemple def benn référendum par exemple, xool ndax majeure partie des Sénégalais bëgg nañu waxal ci waxu amnistie bi ou pas? Parce que c'est vrai que dañ ko campagne, ah, donc ngeen am, ñu am majorité ñoom. Bon, man dama naan yéen parce que man voté wu ma Pastef quoi, man du ma Pastef. Ñu am majorité aussi Pastef, dañ ko waxoon, dañ ko, c'est normal, dañ ko war a def. Mais comme pour fekk si la ci loolu, da nga ne 18 millions de Sénégalais, est-ce que man doonu woon par exemple ñu def benn vote référendum, xool ndax vraiment ñëpp ànd nañ ci ci lii pour ñu jéem ko dem ko.
Mais Mais Doudou, mais référendum, ça n'a pas été habitué. Référendum, kañ lañ ko gëj a dégg fii référendum? Mais amnistie la ñu moom la ñu ku bëgg ku génnee rek amnistie ngay woote, ñu voté ko rek.
Pour fekk si la ci.
Waaw, je comprends, non, je comprends, je comprends, je comprends. Maanaam li ma bëgg a abondir mooy que ni amnistie bi, li ñuy defoon Sénégal fii, il faut mu leer nañ. Il faut mu leer. Bien vrai que temps Abdoulaye Wade, amnistie bu mu def d'assassinat de maître Babacar Seye, après tout le monde ñu bàyyi ko mu sedd, ñu fàtte ko. Jamono boobu nekkatuñu jamono boobu noonu actuellement. Nouvelle génération yi nii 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 dem ba jeex la. Ñii lu ñu jàpp dañ koy jàpp dem ba jeex. Même bu fekkee ni sax day
Selon yow kon dem ba jeex mooy defante bi quoi.
Non, je ne parle pas, non, je ne parle pas de defante, je ne parle pas de defante. Maa ngi yow si li ngay wax ni Assemblée nationale, comme li ma wax rek, bu ñu tesee Assemblée nationale, Assemblée nationale dañ ko voté pour ñu fay dem représenter population sénégalaise. Donc comme li nga wax ne ay defante waru fa am. Ay defante waru fa am. Nañu waxtaan, trouver solution. Nañu waxtaan, trouver kaddu. Maanaam na dañu war a waxtaan solution boo xamante ni njëriñ na réew mi.
Sénégalais yëpp gis seen bopp. Bu indi coow, du indi ay fitna, parce que li ñuy fi jógee doy na sëkk sëkk sëkk. Xalaatuñu Yàlla, xalaatuñu sax, xalaatuñu, ñaanu ko, ñaan ñu ko Yàlla mu ñëwaat. Li fi xewoon 2021 mu ñëwaat, xalaatuñu ko. Donc ñoom ñoo ñu représenté ci Assemblée nationale, dañu def de telle sorte que waxtaan, trouver solution, waxtaan boo xamante ni bu indi ñiiroo, du indi ŋaayoo, du indi ay xeex, ay xuloo, lu ñu fi jógee mu indiwaat. Xalaatuñu ko, nañu waxtaan parce que ñoom ñoo ñu représenté. Donc nañu voté, nañu waxtaan seen biir, trouver solution boo xamante Sénégalais yëpp mën nañ ko rafetlu, gis fa seen bopp, du indi ay benn problème.
Waaw, mais
Loolu kañ mooy indi vote majoritaire bi.
Mais est-ce que coow am na?
Coow amul.
Mais c'est ça.
Coow amul.
Mais lu mën a xew.
C'est quoi le problème alors? Mais am na ñoo xamante ne fii nga def micro trottoir, ñii naan ñii wax wax yu bon, non bon, mais écoute, am na ñuy def point de presse fan yi maa ngi gis.
Dégg démb ministre de la justice Bon, man nag position bi mu ci taxawee, man dama ci ànd quoi.
De la justice.
Parce que bu dee moom, d'après ni ma comprendre, dafa ne man nekk mu fi pour di régler kenn comptam. Dañu bàyyi lépp ci yoon bi. Su fekkee jaar na ci loolu moom, xel war na ci mën a dal.
Xel dina dal, waaw.
Xam nga, parce que man, pour man, kii bi, problème bi c'est partagé, ah, ci ñaari camp yëpp la. Xam nga, mooy la faute elle est partagée, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga part de responsabilité. Voilà, merci. Donc ñi ciy taxaw daal, nañu xool daal ba nga xamante ne dóor doom làq doom du am daal, nañu yamale ñëpp. Xam nga, suñu fekkee ne def nañ lii def ñi, bu fekkee dañuy jégale, ñu jégale. Bu dee ne dafa am ñoo war a dañu war a delluwaat ci kaso bi, ñu xam ne noonu la rek. Puisque
Man daal xam naa ak lu ci mën a am tamit, bu ñu fàtte ne Sénégalais yi ñu ngi yor seen i bët di xool. Tey lañ gën a yeewu grâce à Voilà, ordinateur yeeg Réseau internet, plateforme yi, ñëpp a yeewu.
téléphone yi. réseau yi.
Ku yeewu tey jii dem voté ji, da ngaa yeewu moo tax nga dégg nga oustaz, Xoola lu mën a am, man seen taxawaay bii nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla, nguur gu bees gi ñu ngi koy def.
Dama lay ñëw nga départager.
Yal na Yàlla dimbali leen, teg leen loxo ñu yeggali, teg lépp ci yoon. Parce que amul parparloo comme li nga wax, baal nañu, waaye nag ils sont là pour le Sénégal. Te Sénégalais yi ñoo leen fal. Ki la fal nag dafa bëgg nga doxal yoon. Te boo dégloo Sénégalais yi, ñoom ci seen biir ay wax, ñoom dañu bëgg juste que justice soit faite. Parce que am na loo xam ne kenn mënu ko banaliser. Te gis nga nit looy raay muy di ko bay bayal, bu subaa day dem ba am fa néeg, am fa appartement, am fa ay hectares, def fa lu ko neex.
Te démb député Amadou Ba leeral na ko, nee na yëf yi du léegi nii, parce que ñoom seen quinquennat dañoo bëgg suñ ko régler problème bi définitivement.
Mu jeex.
Ëllëg ak si biir keneen kuy yootu pour am pouvoir bi nga bañ a yii yëpp manifestation yi yëpp yi di amaat, parce que yàggoon na am effectivement, c'est pas la première fois. On n'a pas eu aussi peut-être autant de morts en tout cas ak fësal bi nga ko fësal tey ji à travers les réseaux ak internet. Mais en tout cas képp ku mënti ñëwaat, ñu teg lépp ci ay base yu wóor, teg ko ci yoon.
Te damay nag maa ngi fekk si loolu nag, mais loolu tamit nag li ngay wax ni ñoom li ñuy wax ne tam bu ñu bëgg focaliser ci loolu boobu, ñaata at lay durer ak Sénégal ak fu réew mi tollu?
C'est ça.
Maanaam munoo nag ñoom tamit mënuñu concentré ci benn problème boo xamante d'amnistie ba 2 ans, 3 ans, parce que at bi léegi dafa gaaw.
En tout cas, En tout cas
pour nga mën a delluwaat régler situation réew mi ak sa population bi. Donc kañ lay durer quoi? Ba Amadou Ba bu ñu nee dañu war a régler problème bi une bonne fois pour tout, boobu xam nga commencement bi nga xam, mais xamoo kañ lay jeex, xamoo fin bi.
Politique, justice, mën naa ne tey ji peut-être mooy li gën a fës et c'est dommage, tout le temps man dam leen ci interpellé ci loolu. Faut pas croire que parce que lii la ñu wane ni que amul leneen ci suuf lu ñuy liggéey.
Mooy li ma doon wax.
Waaw, loolu laa doon bëgg, li laa doon bëgg ñëw wax léegi.
Dans tous les secteurs ñu ngi concentré ci secteur bu ne.
concentré wu Buñ ci concentré, ku nekk am nga sa liggéey.
Dañ fi fekk quand même ay dossiers yu tàng. Fekk fi dëkk boo xamante ni c'était la catastrophe. FMI, on a vu aujourd'hui tous les rapports, tout ça. Peut-être lii moo gën a fës parce que lii la ñu wone tey ji assemblée, mu doon aussi urgence. Ñu voté façon loi yi, mais ci kaw aussi derrière les choses vont avancer lentement parce que li nga fi fekk, mais tooguñu croiser les mains.
Te Sénégalais yi comprendre nañ.
Ñu ngi wax tey jii dund bi cher na, dund bi cher na, mais en attendant aussi il y a des baisses. Est-ce qu'on communique assez dessus?
Non. Il faut le dire.
Bërki Dembo Ndiaye, on a tous lu ensemble que prix wu ceeb bi jàll na de 450 à 350, wàññi nañ ci 100 francs, yeneen ak yeneen yu ñu wàññi. Tey jii dans le long terme ça va aller avec peut-être le courant autre, yeneen ak yeneen, yëf yaa ngi wàcc nànk-nànk, mais taluñu ko peut-être wane. Peut-être que communication bi côté boobu, je trouve que oui. Après, est-ce qu'il faut communiquer sur tout ce qu'on fait? C'est peut-être pas la stratégie, mais il y a des choses qui se font derrière.
Moi, je pense que c'est la stratégie.
De tout montrer.
Oui, parce que tu sais pourquoi?
Parce que ni ñu jëlee pouvoir bi la quoi. En fait, ñii nekk fii dañu gëmloo woon ne que ñun dañu doon nax, que y a rien, yu bëri dafa lëndëm. Donc yow boo fexee ba jël transparence boobu nga war a wane, il faut communiquer sur tous les plans.
Pourtant woote nañ transparence.
Waaw, mais genre comme li nga expliqué, dañuy war a ci domaine bu nekk nañ ko fësal.
Ñu avancé, ñu
Moom nañ ko fësal, bu ñu xool li nga xam ne ñoom moom kese moo leen intéressé.
Mais Doudou, est-ce que ñooñu, est-ce que sénégalais yi ñu ngi suivre loolu? Encore une fois, au lieu de suivre ce genre de choses là.
Mais ñi mu soxal ñu ngi koy suivre ah.
Non, mais
Ñi mu soxal.
Ñi mu soxal ñu koy suivre,
sénégalais du ñu suivre loolu parce que lu tax comme genre Plateau yi dañu bëri.
Le b.a.-ba. Merci.
Te plateau yi léegi lan lañ, kan la ñuy recruter? Yow da ngay ñëw pour défendre sa sa kii ki nga àndal, keneen ñëw ngeen defante, ku ci nekk di wax ne maa la gën juddu, maa la gën kii, loolu kese moo fi kii.
C'est ça.
Mais bu ñu xoolee
Ñun moom duñu avancé.
Non, dinañ avancer.
Ñun fi ñu taxaw, maanaam duñ fa jóge.
Te yëf yaa ngi avancé pourtant.
Waaw, mais ñun xam nga fa lañ nekk. Maanaam comme li am Assemblée nationale moo am ci télé yi, mooy ñun dañoo def lépp àdduna, dañoo ko lépp couleur.
Voilà.
Ñu àdduna duñ demee dara ak xalaat, teg xel, teg xam-xam. Ñun yooyu dañ koy manqué. Coow lii ñuy coow, li ko andi ñu koy coow ñun ñëpp, damaa jàpp ne kenn tegu ko ci xam-xam. Ku ne ci sa xol nga ko bëgg a teg. Faw ñu dindi li ci sunuy xol, lu ñu war a def ñu laaj xam-xam. D'abord, premièrement, li xew ci réew mii ba jàll, faw nu yëg ni du lu Jomaay mën a baale moom, ndax newul ci loxoom. Faw moom mu gëm loolu ba pare d'abord, ay ministre am gëm loolu, parce que lan mooy ala afu, lan mooy lu ñu war a pardonner? Loolu jara xam la, ndax sunu boroom moo tranché, te Yàlla moo gën a xam nit ñëpp lu yoon. Kuy gouverner fra force nga déglu ni Yàlla gouverner pour yow boo bëggee réussite nga jaar ci noonu. Adduna ñi fi réussite ñëpp ni Yàlla gouverner lañ gouverner, moo tax ñu réussite. Même ñi gëmul Yàlla, ñu jàpp ne yonent bi sax nanguluñ ko, ñoom ni Yàlla gouverner lañ gouverner, doon nanguluñ yonent bi, mais fexe nañ ba ni Yàlla gouverner noonu lañ gouverner pour seen àdduna jag. Lu mel nii su amee, faaw dañuy taxaw waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo perte, mooy ñi ñu rey. Faaw ñu waxtaan ak seeni famille. Gis nga, bu dee ci diine dafa am lu nit mën a baale, am loo xam ne faaw nga joxe àq ba pare, am loo xam ne nag ku ko def loolu yàgg Yàlla la, du yàgg nit ñi. Gis nga li charia am na baale, comme charia tey bu doon charia day baale, charia mënul baal ku sàcc,
Vraiment.
Mënul baal ku naan sàngara, parce que dafa am àtte.
Dëgg la.
Àtte mooy da nga ko war a dóor, kii da nga war a dag loxoom. Maam charia, gis nga bu doon charia lu ne dafa tegu ci yoon.
Macha Allah.
Maanaam charia mënul fekk kenn ku sàcc mu ñu naan ëllëg charia charia baal nañ ko, pardon nañ ko. Non, yow yaay àtte bay baale. Dafa am ay àtte, dafa am ay loi. Doo teg loi yi normal. Yàlla moo ne pour sàcc nañ dag loxo, yow loo ciy baal? Da ngay dag loxo.
Vraiment, boo maandoo.
Yow loolu nga war a def ba pare balaa débat di am. Yàlla moo ne ku rey dañ ko war a rey, charia mënu koo baal. Mais nag nit mën na baale. Kan mooy baale? Ki ñu reyal. Su boobaa l'islam day d'accord. Ki ñu rayal su taxawee na man lañ rayaloon, baale naa, charia danaan d'accord naa, baal bi day valable. Mais kan la ñuy teg daan? Kanit la charia di topp ci rey? Ku rey ta tey, kooku la charia di topp de. Ku rey ta tey la ñu wax ne nañ ko rey. Mais ku rey nit ta teyu ko, charia waxul ñu rey ko, waxul ñu teg ko punition sax. Daxul na seet diye, mooy na seet lu mu joxe.
Dédommagement.
Merci beaucoup. Na seet lu mu joxe, mu joxe. Xam nga faaw yooyu yëpp ñu xam ko, xam cadre ñi, maanaam problème bi fan la jóge, problème bi kan moo ko def. Parce que nit sax mën, charia dafa bëri ay pàcc, ay mbir. Am na ko mën na rey, rey bi mën nam ci moom la jóge, mais du Woon yéene, du woon coobare. Kooku sa charia àtteem, parce que àtte yi dafa bari. Maanaam ku doon dóor, ku gisoon ci sa tool ab dara, di ko jéem a fit, di ko jéem a dóor bal, muy lu mel ni golo buy yàq wala lool, mais nga koy dóor far fekk nit a ngi ci kaw garab, gisoo ko, nga dóor mu dee.
Wala nga ne dama ko doon tiital rek.
Ah.
Wala nga ne dama ko doon tiital rek. faf Yëf yi kii.
Far mu dee. Yooyu yëpp charia da koy topp. Moo tax faaw ñu xam luy diini. Maanaam lii cas bii
lu sensible.
buñ ci Delloo ci l'islam, ñun ñëpp dañu def tekk, def ndànk. Président de la république, ministre, xamul lu ñu mën. Ñun gracier la ñu mën. Gracier mooy ku ñu àtte ba noppi, ku ñu àtte ba pare, denc la ci kaso bi ba ñu xam liñ la àtte ba noppi. Faaw ñu xam luñ la àttee ba pare. Bu dee da ngaa war a fay, ngaa fay. Bu dee da liñ la àtte ba noppi, loolu mooy charia. Charia ki mën a baal mooy ku ñu àtte ba pare, denc ko nag, mu koy baal ko. Kooku la mën a baal, mais ku ñu àtteegul mënu ko baal. Kenn du xëy rek lu mel nii am, ñu ne nañu xëy bind ne affaire bi jeex na, surtout noonu loolu mënu nekk. Dañ naan tekk nag. Diine da cee am, parce que it li ca bay jullit lañu, dañ leen di laaj seen charia ñoom lu mu leen wax, ñu topp ko tamit. Ñeneen ñi tamit ñu laaj leen seen diine ñoom lu mu leen wax, ñu topp loolu. Mais nag bu dee ci cadre diine la ñuy wax, non, dañ naan tekk. Du président mooy baale, du ministre mooy baale. Non, ñi ñu rayal ñooy baale. Ñu rayal dañuy dem waxtaan ak ñoom, ñu baal penc mi. Ñooñu ñooy baale. Képp ku ci takkoon nga mën a mucc. Mais fekk ñooñu baaleewuñu, ñi ci takkoon ñëpp kenn muccugul. Mën nañ ko nag pële pële ci àdduna fii, mais bu ñu dee dañ ko réglé de ci kanam Yàlla. Na leer de, bu ñu dee dañ ko réglé de, parce que bakkan dafa fort ci kanam Yàlla.
Kan amul droit.
Maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa qataan. Sunu borom neen jaaduwul kenn di rey nit lu dul ci juumte, lu dul dangaa juum. Boo ñëwee sama kanam, su ma la laajee nga mën ma mën a xam ne dangaa juum, nee na boobu rek laa mën a d'accord. Mais ku rey nit te tey ko, sunu borom nee na yëgal def nga lu rëy de. Am na aaya bu muy wax daf ne dafa mel ni rey nga àdduna yëpp. Benn rek la wax, daf ne ku rey benn dafa mel ni àdduna yëpp nga rey. Am na aaya boobu noonu la ko waxee, parce que bakkan dafa fort, du lu ndaw de. Gars yi dafay jàll nii jàll, ñu bëgg koo fàtte rek, mais Nit du dee kenn du ko fàtte de.
Loolu ñuy fàtte.
Nit ko Yàlla rey sax sa waay daa fort, dañu dafa métti suñu xol.
Wallaay.
Yàlla rek ku mu rey dafa métti suñu xol. Duñ ko fàtte.
Da koy jooy rek.
Mais asama koo xam ne sa waay, maanaam ñun ñoo caaxaan nii ba mu dee. Nañ la tekk, waxtaan ak ñi deele, jéem leen a naxtaan, jéem leen a delloo si ci pénc mi, delloo si seeni xel, ñu baal jaami Yàlla yi. Loolu mooy première man li may conseillé waa Sénégal. Na ñëpp bokk wax ak ñi nga xam ñoo dee, ñu fexee baal Sénégal.
Incha Allah.
Waaw, vraiment, macha Allah, xam nga oustaz.
Fii laa bëggoon mu kii mu apaiser.
Day apaiser. Da ngay apaiser.
Foofu la ñu
Ba pare li tax may d'accord si moom.
genre Discours yi dañu war a di wax ci plateau
Waaw, par exemple.
Voilà.
yi, di bañ a di xam ma matt bi.
Waaw.
Xam nga dëgg la, recensé ñi nga xam ne seen famille yi ñoo deele, ñu woo leen waxtaan ak ñoom, parce que je pense que ñoom ñoo am seen mot à dire.
Solo.
Xam lan la ñu bëgg.
Dédommagé woon nañ leen sax, am nañu jotoon a baale, mais bon, toujours est-il peut-être nécessaire ñu tegaat fee yi, situé waat
Xaalis moom remplacé wul baxen.
Ñoom rek ñooy problème bi.
responsabilité yi daal.
Ñoom rek la, ñoom rek ñooy problème bi de. Man de ñoom rek laay xalaat.
Ndeysaan.
Parce que ki dee la nag moom moo yëg de.
Dafa metti.
Ki dee la rek moo am lu métti.
Mais dafa métti ah. Le fait nga xëy yeewu ñu ne la sa doom tey dafa waroon xëy dem liggéeyi.
Moom la Ah.
Mu dem liggéeyi.
Dellu si.
Nga ñëw ñu ne la dem na, dañ ko rey.
Non, métti na.
Ah, ci manifestation yoo xam ne yoonam nekku ci.
Waaye nag sama borom nee na Fa man aslaha, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yàlla nee na ku baale jéggale, maa la yoreel payoor. Loolu la wax ci Alxuraan de. Ku baale te jéggale, ñu reyal la nga baale jéggale, nee na liñ lay jox yëpp du payoor, man maa la ko yoreel. Suñu borom la.
Mais Mais Sénégal gi tam, est-ce que am nañ góom boobu noonu nu muy def ci xol fi nit ki di situation bi muy toll ak fi ko nit ki toll tey jii?
Ah, métti
Du yomb daal. Daal du yomb.
Peut-être avec le temps.
Foog nga dund ko pour xam ko.
Waaw, il faut nga dund ko pour xam. Man je me mets jamais, man je me mets à la place de la personne en fait, pour xam li nit ki di dund.
Ah, métti na de.
Man du ma xool Man bu doon man maa la gaañ.
Dara gënu ko métti.
Man, je me mets à ta place yow pour yëg douleur bi.
Waaw, dee
Du ma xeeb li nga yow li la metti en fait.
Ak ñi génn, nee naa la, ca kaso yeeg yooyu ak seeni traumatisme ak seeni
Oui, effectivement.
Yow ñii ci kaso génne laa métti.
Te ñooñu
Yow loolu rek dafa métti. Waaw, léegi nag lu bon bon yaa ngi gis ñooñu.
Gis nga loolu rek mu metti,
Mais ñi nga am gisatuñu.
Te ñooñu dañu laaj sociologue yu leen di topp ah.
Loolu ñi ci am benn handicap boo xam da leen di topp à vie.
Da leen di topp à vie.
Oui, ngay dund ak loolu.
Dañu war a am benn assistante sociale boo xamante ne ni da leen di topp, di waxtaan ak ñoom, di leen assister, di leen indiwaat, parce que am na ñoo xamante ne gàtt diir bu gàtt bi ñu fa def rek traumatisé na leen.
Waaw, léegi nag gis nga yooyu yëpp, jalgati bu ne am na lu ko war a régler. Ku ñu rey, ku ñu denc te tabarfakàlla defoo dara, ku ñu yàq sa matériel, yooyu yëpp xam nga charia bokkul. Lu ci ne ak nu ko charia di àttee.
Dëgg la.
Xam naa ni bu gënee yaatu.
Naa ne ministre de la justice dina ci
danañ ci waaw.
Mais quand même sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Xam nga lu tax sant Yàlla? Doudou, sànq yaa ngi koy cité, nee nga ba léegi gaa yaa ngi jël gaal gi. Mais di dëkk bi jaxasoo woon, heure boo xëyee dégg pirogue bu këpp. Instant bi boo nee benn doone ñaar, wala sax boo nee benn boo nee ñaar, bariwul en fait, bariwul.
Le problème mooy risque bi ah. Risque bi ngay jël
Waaw, non, je sais, je sais, je sais, juste pour rek pour tolérer, pour que ñu xam ne affaire yi mi ngi wàññeeku daal. Nañ sant Yàlla, ñu fi nekk ñu ñaanal leen Yàlla may leen ndëgër lay ñu yeggale ak seen sago.
Amiin.
Parce que xam naa ni, xam nga yow doo yow tu n'es pas Pastef, moi je suis pas une politicienne.
Non, man du ma sax politicien.
Waaw.
Politicien, mais du ma Pastef.
Waaw, d'accord, man je suis pas Pastef. Donte ñoom laa voté parce que dafa am loo xamante ne moo ma attiré que ma voté leen, mais du ma politicienne, du ma Pastef. Man je suis sénégalaise. Man damay dem uti loo xamante ne man maa ko amal sama bopp, xaaruma état pour dund. Mais nag sama dëkk laay ñëw investir. Atam sama dëkk laay ñëw investir. Kon donc fi may ñëw pour investir fi muy sama dëkk, ma judd fi, yaru fi, màgg fi, ah, am naa ci sañ-sañ, am naa droit wax ci bu ma waree wax.
Et puis indexé wu ma carrément parti Pastef comme parti bu bon.
Non, non,
parti bu am ay idéologie la, ma respecté ko. Juste que bokkuma ci parti boobu, bokkuma sax ci parti boobu.
Man bokkuma ci benn parti, Yàlla def na loolu.
Seen ay idée dama koy respecté, dama koy saluer. Juste que ànduma ak ñoom ci yenn affaires yi rek, foofu la rek quoi. Juste que c'est ça.
Man dama nekk benn Waaw, man dama nekk benn.
Ku ne am nga ci droit.
Et puis ñu rafetlu démocratie bi. Tey jii voté nañu loi bi. Xeex amul, bal tàkkul, sagar xeeñul, géej gi débordewul, taal ñu ay pneu. C'est à saluer. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na continuer. Waaw, lii lu rafet la daal, lu rafet dañ koy wax.
Màgg nag.
Waaw.
Weesu yenn yi.
Yàlla seede na ko, billaay.
Nañu doon ay mag, doon ay nit yu yeewu. Bokk benn objectif. Te mooy ñun ñëpp. Lan mooy doxal suñu réew?
Jub, jubal, jubbanti.
Nit mënoo nekk ci ginnaaw rek. Jamono bu nañu leen ci ginnaaw. Jot nañ dem tuuti ci kanam.
Wallaay.
Jot na boobu léegi ñu ci ginnaaw. Waaye jot na nañu dem ci kanam. Ah mais saa yi mun ñoo nekk daal rek. Man damaa nekkul ci
Am nañ ci am nañ ci yaqin.
voilà, waxtu bi jeex Di souhaité waat peuple sénégalais bi yëpp xanaa une très bonne fête, ah, 65 ans d'indépendance nag, c'est du chemin.
Macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na yëf yi changé, mu nekk vraiment dëkkum koom-koom, atum naataange ak at yi ciy topp yëpp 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 yëpp. Di remercier waat encore une fois suñuy force militaire, suñu jeunesse bi. Vraiment défilé bi, macha Allah, fa tabarakallah, aw na ci yoon, magnifié nañ leen, wane nañ aussi développement bi ak toutes les forces de, pas les forces de l'ordre, mais un, deux, trois, quatre, excusez-moi, nos forces de défense, voilà. Di rafetlu bu baax a baax a baax. Une bonne fête encore une fois ñëpp ñu doon seetaan. Ma bàyyi leen ngeen tàggatu, Doudou.
Waaw, mais kontaan, merci encore ci invitation bi. Di ñaan jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Di ñaanal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, yan bi oyof ci moom, li mu yéene Sénégal yëpp Yàlla matal ko. Yàlla def jàmm daal Sénégal, parce que loolu moo jar a ñaan. Merci beaucoup, Penda.
Jërëjëf Doudou la Ourey.
Waaw, ñu xanaa ñu santaat Yàlla rek, julliwaat ci yonent bi sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, rafetluwaat jotaay bu baax a baax a baax, kontaan ci nu oustaz maanaam apaisé waatee xol yi. Moom li may faral di wax rek, bu ne Yàlla nee na, indi aayam teg, ku doon wax da ngay noppi ndax Yàlla ngi wax. Waaw, loolu rek la ñu nangul ko ak xam-xam bi, dal gi, yal na la ko Yàlla fay bu baax a baax a baax a baax. Ah Penda, di la wax yi tamit bonne fête, bonne fête di jëlu yéen ñëpp rek. Yàlla na Sénégal yàgg am jàmm, ñu yàgg fête indépendance, yàgg ko fekkee, yàgg fête sama anniversaire ci baaxu Yàlla, ci baaxu Yàlla, ah, ndax loolu la Yàlla dogal. Donc xam nga ñu santaat Yàlla bu baax, mais Aussi tamit ndeysaan bëggoon naa ko wax bu yàgg. Lu ñuy yàgg di wax ci suñu force de défense yi. Ah, force de l'ordre yi. Ren oustaz ñu gis leen ñu wàcc ci tali bi yor ay pick-up bi nga xamante ne dañ ci daan def ay nervi, ñoom ci ay mburu, ay muusu mburu.
sànni xeer yi.
Waaw, ay Waaw, non, sànni ma xeer, damay rafetlu.
Bàyyi sànni xeer yi.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa, damay rafetlu. Maanaam ñoom fu ñu daan def pick-up bi ñu daan def, maanaam nervi yi ñuy dóor ay balak yooyu noonu. Ren jii ci weeru koor gi ñoom dañ ci def ay mburu, dañ ci def ay mburu.
Bàyyi ko.
Waaye bàyyi ma Vidéo yaa ngi fi.
Justice da lay woo de.
Duudu bul yàq. Maanaam ci lañ def mburu yi ñoom di servi ndogu, di servi ndogu.
Baax na.
Loolu c'est à saluer oustaz, lu rafet la.
Dëgg la.
Maanaam li ñu daan def di ci buub ay nit, tey ñu def ci di ci dundal ay nit, dafa rafet. Yal na Yàlla sàmm leen. Wax dëgg Yàlla, ki am idée boobu tamit am na idée bu rafet. Chef beeg kaw ba suuf, colonel ak commandant, ñëpp yal na Yàlla sàmm leen. Te Sénégal jàmm sax fi nag, wasalaam.
Waay amiin, jàmm rek ci la lépp xaj.
Wasalaam.
Di teelu di teelu.
C'est à saluer.
C'est à saluer.
Di dañ saluer li fi armée beeg jeunesse bi def tey, dañ leen mettre en kii de.
Dañuy rafet rek te wax lu ñaaw rek.
Yal nañu Yàlla may jàmm.
Amiin.
Yàlla jàmm sax si réew mi. Am na ñoo xamante ni Penda, am na ñoo xamante ni defetu nguur yi la ñuy ñaan chaque fois, mais am na ñoo xam ne ba oui, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Parce que avant tout, nous sommes tous des citoyens sénégalais.
Yàlla na seen yaakaar tas.
Ñëpp ay sénégalais lañu. Réew mi bu doxee ñëpp la, ñëpp la doxee. Bu bonee ñëpp la, voilà, ñëpp la concerné. Donc nañu ñaan rek, nañu ñaan rek ñi fi nekk, li ñu bëgg, bu fekkee ni lu baax la, yal na ko Yàlla defal.
Amiin,
Yal na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay.
Yal na jàmm sax si réew mi. Di nuyu téléspectateurs yi, di leen joxe di daje rek Penda.
Jërëjëf oustaz, ma jox la fermeture bi.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, amul benn problème.
Kii ko ñaanal de.
Ndax nag waaw, moom kay.
Yàlla baax, yal na Yàlla sàmm la.
Li ma ko war a ñaanal kay xam naa. Ma
Korité ba tey mi ngi may ñaanal.
Ah, man ci laa bokk. Kon maa ngi tuub.
Boole leen ko rek ñaanal leen.
Yaa ngi waxati.
Kay noppi na.
Dimbali leen ma boole leen ñaanal leen ko.
Ay waay.
Ñaan sama borom subhanahu wa taala bi nga xam ne fu mu teg loxo nga dëgër.
Nga rëcc.
Yal na Yàlla tegal ma leen loxo.
Yàlla nañ
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ba ku ñëw toog. Bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Dellu rek xanaa nag gërëm mboolem ñi nga xam ñoo jënoo woon ak ñun. Xanaa jaar ci jox ñëpp rendez-vous. Incha Allah rabbi le 19 avril ca Thiès kay.
Incha Allah.
Nu bokk def julli sëtu nabi sallallahu alayhi wa sallam nga foofu. Nu bokk ñun ñëpp ñaan borom bi yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Gërëm nag bu baax yéen ñi ñu bokkal plateau bi, Doudou. Merci beaucoup ci taxawaay bi ak Boubacar, macha Allah rabbi. Taxawaay bi rafet na, yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Ñaanal téléspectateurs yi nga xam ne ngi jënoo woon ak ñun. Ni ko ñëpp bokk ñaani réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Feetu nañ indépendance. Waaye nag taxul Yàlla bàyyi ñoom indépendance. Am na fu mu yemale. Fa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu. Sama borom nee na am na fu mu rëdd de, na yem leen fa. Indépendance, indépendance réew day am fa yem. Fu ñu yem loo Yàlla nañ fa yem.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu nu weesu ay rëddam. Ndax ku weesu rëddam sa bopp nga tooñ la wax. Te loolu mooy andi juumte gi ñuy def ci àdduna. Daf ne la dimbali ñu boppam.
Amiin waay.
Ba lu nu am liberté, am liberté it ñuy bàyyi xel sama borom. Loolu dinañu dimbali ba fi ñu bëgg suñu réew yegg, mu yegg fa.
Amiin yaa
Maa ngi gërëmaat ñëpp, di santaan ñëpp, di wax ñëpp ñoo leen jox rendez-vous aljuma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf.